Ñun xamuñu woon lan la signifier, mais bu ñu demee ba xam lan moo lan la góor jigéen di signifier, nañ ko wax te dee Mame Matar Gueye la. Bu ñu xàmmee seen drapeau bi, Mame Matar Gueye la, parce que lépp nag moo toog ci télé bi di ñu ko expliquer, dem ba ñu xam lan mooy drapeau bi, parce que nag ñun borom ñaari tur yi rek lañ doon wax. Léegi nag dama bëgg bu nekkee nag la muy wax naan yor na liste, listam boobu nga xamante ne sama mariage yaay la woon, te sama yaay ma ko nettali, na am ngor mu teg ko ci table bi. Bu dul loolu man duma ko wàcc de, wóor na Yàlla. Ma ñëw ci li nga xamante ne tey ñi naan Pape Cheikh Diallo dafa baax, mais yéen damaa bëgg ngeen wax ma fii koo fi ne diw bandi la, reykat la, dañ naan dafa baax. Diw góor jigéen la, dañ naan dafa baax. Diw faramason la, dañ naan dafa baax. Diw dealer la, dañ naan dafa baax. Kon ñan ñoo bon quoi? Ñun wala kaana yi. Gis nga, boo bëggee dégg dëgg, naa fekk boo koy wër ba ñëw Sénégal da ngay droité nga toog. Naa fekk ngeen hypocrite ngeen, ñàkk ngeen kersa, mën ngeen yàq ay gor, mën ngeen xool lu ñaaw ngeen koy seetaan te doo leen ci yëy, doo leen ci yàbbi, mu mel ni du yéen. Man looloo ma métti. Te nag damaa bëgg nag yéen góor ñi, yéen laay waxal, guerre bi seen guerre la. Damaa gis yéen a ngi koy tourné di tourné waat naan jigéen ñi yéen ay def lii, yéen a yóbbu ñi, yéen a yóbbu. Ma ne góor, guerre bi seen guerre la. Maag laa guerrière jar nañu, ñoo bokk jëkkër, mu ngi nii toog te góoru Yàlla la. Yaa ngi may dégg. Léegi nag yéen ñi nga xamante ne nag amagu leen, bu yaboo ngeen xoolaat seen bopp. Ñun am nañu fulla yar suñu bopp te toog. Ñun combat bi mooy suñu première jëkkër. Ñun de Yàlla dafa dogal dañoo fas yéenewul sëy lu dul président Ousmane Sonko dem palais.
Kan mooy seen jëkkër yéen ñaar?
Waaye yow ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi kay, kon jarul may wax kan mooy suñu jëkkër.
Waaye Kabada, dama ne li ngay wax bul ko ragal, moom mii moo d'accord ak ñun ne dama ne Kabada, déglu ma, moom moo d'accord ne
Ragaluma ko fal.
Dof naa ba
waa xaaral, moom moo d'accord ne benn mooy suñu jëkkër, ñaareel ba moo d'accord ne amul aye ci néeg bi wala ci néeg bi, nee na ñun ñaar ñëpp benn néeg la ñuy bokk mu nekk ci digg bi.
Ñooy bokk benn lal moo ko waxoon de. Sénégal yëpp di ko dégg.
Kon kay kon Kon kay leer na, continuer.
Man maa ko seede, man mii maa ko seede.
Continuer. Merci beaucoup Degmine, merci beaucoup.
May leen ma tontu, may leen ma tontu. Dama ne xam nga xew-xew dafa am ci réew mi, muy ñaari góor yu bokk jëkkër. Xam nga loolu lu bees la ci réew mi. Man dama xalaatul xëy suba takk ñaari jigéen ñu xëy suba góor gu ëmb xew ci réew mi. Man ku ma ëmbal laay bañ, yéen ñaar.
Yow fii kenn du la ëmbal ci ñun ñaar. Yow ñun ak yow bi ñu waxantee ak léegi depuis 2022 la ba tey la sëy bi lañ ko wax, te dog maay na ngi nii wax na ko. Nit ñaa ngi toog ci suuf, fekkee nañ lépp nag. Te nit nag da ngay téye sa kàddu. Fii ñaari jabar nga am ci internet bi, nga bëgg ko nga bañ ko, keneen koo ci jéem a roofaat. Maa ngi dégg sànq ñu naan la yaa ngi lee rek fooy jàdd ak fooy nangam.
Keroog bu mu leen di woo Appel vidéo sax sama kanam la.
Waaw kay, buñ la woowee nga daw.
Déedéet Kabada, xaaral, mu ngi xas góor jigéen ñi nag, waaye moom mbiram dafa jaral lijjanti. Yow ñaata la la ña naka la la ñaari ponkalu jeeg di woowee appel vidéo ne dañuy lëmbal, nga ne dee, nga ne dee, nga dëpp téléphone bi, nga ne loolu doo ko fekkee, nga ne dee loolu du am.
Nga naan ku ma woo ci man nangam tànday.
Yow yaa ngi wax góor jigéen gi, waaye dañ laa war a lijjanti.
Encastré sa bopp day encastré sa bopp de ba sida bi génnee ba tey, ku mu neex nga bañ a wuyu appel vidéo.
Ma ne fii avant sida bi génn la lii xew.
Boobu lëmbal Lëmbal gi avant sida bi la woon. Ñu woo visa mu nekk suñu seede nga daw. Ñu woo visa mu nekk suñu seede nga ne dee doo ko xool.
Nga daw.
Loolu avant sida bi la.
Ñëpp leen dem wax ci débat bi, nanguwuma, ma bañ. Loolu kay xanaa leer na. Ma bàyyi waay.
Kon nag gars yi lijjanti leen kaawu jijji, loolay wax ji nag. Waaw kay, kon nag gars yi li ma leen di xamal, coow li coowul góor ñi la, du coowul jigéen ñi. Maa ngi dégg ñu naan jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi. Déedéet, bàyyi leen ba bu lesbienne yi ñëw, parce que xam naa ne saison boobu léegi mu ubbi, am nay rumeur yu ma ci dégg. Boobaa nag ngeen ñëw ci femme yi ñu nangu. Waaye bii góor guy ruux moroomu góoram la. Kon nañu lijjanti kaawu góor ñi. Na réew mi manqué na góor àllub neen. Maa ngi dégg sànq ku naan góor manqué wul, ankay aka manqué amu fi ci réew mi. E ku ci am moyal jàppal ba mu dëgër, dafa manqué.
Mais Guigui, doo takk Carotte bi wala tey carotte bi amul collier bi, collier carotte bi, sa volume ñëwul de.
Amul de.
Semaine prochaine laay commencé carotte gi.
Aha, ak musóor bi, bu fàtte musóor bi.
Waaw, loolu semaine prochaine laa leen di sàjjil à partir de suba wala ginnaaw suba.
Waaw, baax na. Mais yëg nga paa bi, paa géwël bi nga xamante ne doomam dafa gaañu woon ndax bi mu ko bettee. Waaw, noppi naa, noppi naa, noppi naa.
Waay waay waay, Micro ki tëjal, xaaral ba ci kanam rek Kabada yeggali.
Voilà, may ma daanelee foofu, may wax na xale jigéen ñi, kuy wut jëkkër, demal wuti taalibe président Ousmane Sonko. Waxuma la ab patriote de, waxuma la ab leneen, damal ne demal wuti ci daayira président Ousmane Sonko bii, mooy ñun ñii ñu naan ay taalibeem lañ. Demal nga wuti ci jëkkër te nga xam ne du veillage te du joxe ginnaaw. Bu amul lum la jox sax te nga sëy, nga xam ne di nga am góor tigi. Xam naa ne moom coono ak xuloo ak xeex dina la rey, parce que loolu la ñu xam te ñun mën nañu sëy àllum neen. Dem leen ku ci am benn teel ba mu dëgër mooy te na nga gore. Boo gisee sa xarit, jëlal nga ne ko kaay sëñ bi, jëlal kii ñaareel, parce que lii xew ci réew mi bëgguma mu dugg suñu biir kër gi. Ñun suñu kër gi dañ koo sécuriser, dañ koo dénk koo xamante ne ab mujaddid la, mu jiital ñu, ñu ànd ak moom ci ngor ak dignité. New ñu fi góor ñi di joxe ginnaaw, jigéen ñi di joxe ci kanam, di mbalañ mbalañ ji mel ni ay xawma mbaam. Doxewuñu noonu. Kon nag gars yi, dama leen di ñaan te Yàlla tax, wëri leen jëkkëru patriote. Bu leen na xolal yéen nag góoru patriote yi ñàkk ngeen fayda te bëggu ndey lu yomb nag. Ma wax leen dëgg, bu fi kenn ñëw naan la tuub naa ab patriote laa, nga ne ko soyez bienvenu. Feebar bi day law de. Nan réew mi boo buggee dégg dëgg, kër Ousmane Sonko rek la feebar bi laalagul, waaye foo laal ci Sénégal laa la wax, foo laal rek, foo tuuse rek, feebar baa nga fa. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ma tëjee foofu sama micro.
Acca noonu.
Jibi Dara patriote la de, Jibi Dara.
Alseeni, Alseeni, Alseeni.
Waaw, maa ngi leen di ziare.
Alseeni, Alseeni, gis naa la keroog nga jël sa jabar nga
Mais Jiji, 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 balaa kii di wax, demal wëral kii vidéo kii bi, Serif Ahmed ay Serif Ibrahima Aïdara bi, parce que tey jii la waxoon ne lay yóbbu, moom lay yóbbu listem, parce que am na góor jigéen yu mu découvrir boo koo xam ne nii sëriñ la te dafay tëddee ay taalibe ca Mbuur. Wëral vidéo bi, da nga ko gis. Ibrahima, Serif Ibrahima.
Serif Ibrahima, téye naa ay vidéo am nii, mais gisaguma fu mu yóbboo di pelante de, gisaguma ko.
Waaw, tey de la waxoon la koy yóbbu tey.
Tey nañu xaar ba mu ci léegi suba, suba laay bi, suba bi laa koy song moom.
Gigi, maa ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Mais moom gom naa lu mu wax, moom vidéo yi mu wax noonu, man gom naa ko. Waaye gis nga Mame Matar, moom ci communication la nekk, moom day promouvoir mbirum góor jigéen, parce que boo leen xoolee lu akitoon wax sànq rek, moom fu mu jaar ba gars yi mun ko envoyé ci email am te bokkul ci ñoom. Yow juumuñ ñu jal ci yow, juumuñ ñu dal ci man, waaye moom réew mi ñu mu bare ñëpp te moom mu leen di xeex ba pare, ñoom bu ñu juumee ci moom la ñuy dal. Ba pare mu ne moom dafa am ay kër sëriñ yoo xamante ni daf ñu bokk ak journaliste mu compté rek, mooy ñoo xamante ni moom jàpp na ñoom ñoo téye réew bi pour bu liste boobu bu génnee réew bi day toj. Waaye est-ce que moom gëm na Yàlla? Nit boo gëmee Yàlla, yow nooy xoolee ay kii ab sëriñ la wala kii lii la? Yow li ngay xeex cause bu noble la, ndax ci Yàlla la jëm. Waaye yow noo ci xoolee nit bu dee dëgg la, bu dee yow li ngay xeex dëgg la? Waaye xam nga ni moom day promouvoir mbirum góor jigéen. Képp ku nekk foofu di jàppee boppam ab kilifa, xam nga yaa ngi ci mbir bi, nga ragal nga ñëw ci moom nga am loo ko compal, parce que moom day business mbir bi, business képp la. Moo tax mu koy wax, muy communiquer di bandi bandilu, di napp. Bu génnee ku wax mu dal sa kaw. Yow bu demee bay wax mi yaay gisee man li nga ma envoyé, bu dee danga ma ko teeloon envoyé, yow looy jotante ak ñii nii di yor seen WhatsApp, ñu lay envoyé ay photo? Non, man dama def taatu nen, defuma taatu nen. Nga xam ne ab kilifa kii ab saay-saay la, du nitu dara. Lu muy def ñii yëpp yëpp yëpp, ay woote conférence, ay woote manifestation, yooyu yëpp ay door martu la. Mu ànd ak nag ay xar ak béy, mooy ñu mel ni Abdou Karim Gueye, xamuñu dara ndeysaan lu ci lu ñuy daw, xamuñu dara. Ay béy la ànd la, béy rek la jiital ndeysaan, mu leen di manipuler, moom mu ci dundal këram, di ci dundal ay doomam, di happiness seen kaw, di yor si seen góor jigéen yi nag di leen neexal. Parce que moom nee na sax musul bind courrier ci ambassade yi pour non, moom dafa bind courrier ci ambassade yi pour xamal leen ne dafa am ku ko jiiñ, mu ne góor jigéen yi dañ leen di xatal, dañ leen di bunt xatal ci dëkk bi. Kon moom lan lay xeex? Kon bu bunt xatalul kay góor jigéen yi, kon moom lan lay xeex? Xeex boobu lan mooy njëriñam? Kon ñoom bu ñu amee muy mu ne am liberté ci moom, Kon moom xeex boobu lan lay firi? Nga xam ne ni magum tàppalee la, boo xoolee kanam bi sax nga xam ne mag bu yàgg dox ci mbirum saay-saay, mag bu saay-saay la. Barke Seydina Muhammad, ku dégg mun a déglu nit nga xam ne ni kii waxul ak ñun. Moom bu génnee ñu muy protéger ñoom lay waxal, parce que bu génnee day napp Sénégal yi, moo ñii ñu am doole lañu. Dossier bi ma yor ak liste bi ma yor, yorul dara, dara la yorul, dara la yorul. Lu mu xam rek la ñu xam mooy góor jigéen yii ni dañ leen seen seetaan ci télé, waaye mënuñ ci ñoom dara ndax protection la ñu amoon. Ñun ñëpp xam nañ ñi ay góor jigéen lañ, ñun ñëpp xam nañ ko. Amul ku fi xamul ñii ki nekk ci télé bi góor jigéen la, musicien bi góor jigéen la. Xëy na kay sew sewaan yi la ñu xamul woon, mooy sew sewaan yi yu ñu jàpp. Waaw, ak virus bi tamit, mooy feebar bi nuñ fa ñëwee, ñun ñëpp ñu am traumatisme, parce que ñëpp ragal, ñëpp tiit, parce que bu xewee ci réew xamoo kan ak kan ñoo ci bokk. Loolu mooy tiitaange bi. Waaye ñii kay xam nañ ay góor jigéen lañu, loolu kay ñëpp xam nañ ko. Waaw, mais ñu fi toogoon nag ak ñeneen ñu fi nekkoon, ñoom ñëpp ñoo leen di leen protéger rek, ñu am seen ay récépissé di tambambaalo. Moom mu xam ay mu yor ay récépissé balaa ngay dem ci ay kii nu mu tudd sax, mooy nitu APR bi. Man sax nitu APR yi, wax dëgg fa Yàlla, commencé naa leen sax fàtte. Waaye yow nga yor seen liste, nga dem ba ci ñoom, nga wonee liste bi, ñoom fulluwuñ liste bi, waaye population bi yow mu ñu ngi ànd ak yow. Li ngay xeex loolu la ñuy xeex. Waaye léegi lan moo la téye di publier liste bi, ñëpp xam kan ak kan ñoo ci bokk, ban sëriñ? Bu waxee bu mu ne non, dafa am ay sëriñ, mais sëriñ du bokk ci lii. Nañu waxante rek, kooku du sëriñ, kooku du nitu Yàlla, kooku gëmul Yàlla, kooku weddi na Yàlla ba pare. Ku weddi Yàlla ba pare nga koy boole ci ay sëriñ, nga naan non, dafa am ay sëriñ, kooku sëriñ la? Fu mu nekkee sëriñ? Nit koo xamante ni yow mun ngaa joxe sa ginnaaw, nga naan ko kooku nitu Yàlla la, nga bukk boole ci ay nitu Yàlla. Xoolal leen communication Mame Matar nu mu garaawee. Ak nu muy manipuler Sénégalais yi.
Seen bi am na am na seen bu mag bu ci nekk boo xamante ni mu ngi yor ay taalibeem bu mag bu ci nekk.
Amul, kooku du sëriñ. Du sëriñ. Non, du sëriñ. Bu leen tuddee sëriñ bu mag, parce que boo leen tuddee sëriñ bu mag.
Gigi Noppi naa, noppi naa.
Baax na daal.
Gis nga Gigi, même bu jàngoon ba yey kayit yi, du sëriñ. Sëriñ du bokk ci lii. Bis bi nga ci bokkee ba ñu utiliser la, nga joxe sa ginnaaw wala nga joxe sa kanam, nga sëy ak nit ki, nekkutoo sëriñ. Yow ak sëriñ moom tàggoo leen ba tàggu nga ci mbirum sëriñ ba ilaa yow mi diin. Kooku du sëriñ. Mame Matar day nappaate di xokkalaate nag Sénégalais yi, di leen napp. Moom muy toog fu mu toog di encaisser lu muy encaisser ba pare, bu ñu ne bu ko neexee rek mu yëngal gem bi, waaw, génn leen, dafa am ay sëriñ ñi ma gis, dafa am ay musiciens yi ma gis. Yow ñoo munti gis. Kon boo gisee ba pare da ngay wax rek, dem tëddaat sa kër di encaisser li ngay encaisser. Bàyyil Sénégalais yi nag ci jàmm ak salaam, nga bàyyi say manipulation bi ngay def Sénégal yi. Gis nga Sénégal, ñun bu ñu jëlul suñu responsabilité ci Mame Matar Gueye mii, Yàlla xam na ne mbir bi moo koy lawal ci kër sëriñ yi. Mooy ñi ngeen jàpp ay sëriñ, moom moo fay lawal mbirum góor jigéen, parce que moom moo leen xamal drapeau góor jigéen. Bu ñu génnee seen mbecco yi, moo koy génnee. Lépp lu génn ci góor jigéen yi moo koy génnee, moom mooy promouvoir. Gis nga moom génnoon na fi neen day xeex ak Wally Seck, xeexul ak benn Wally Seck, musuñu xeex ñoom ñaar, parce que ñoo bokk benn lobby la, ñoo bokk lu ñuy xeexandoo, lu ñuy xeexandoo ñoom ñoo ko bokk. Waaw, léegi nag mooy li may wax mooy, encore une fois, mooy suñu kaso yi, bu ñu tooñ ñeneen ñu ci bokkul. Képp koo xamante ni yow xam nga ni kooku dafa am sida, bul ko boole ak ñeneen ñoo xamante ni amuñ benn sida, parce que loolu du dëgg du yoon. Loolu du dëgg du yoon. Nañu xool foo xamante ni war nga leen sànni foofu, nga sànni leen foofu. Ñoom lu ñu def ñoom ñoo ko xam, parce que am nañu feebar bi ba pare. Lu ñu munti def nañ ko def seen biir la, parce que salte nañu ba pare kay. Buñ saltel ñeneen ñi ñoo xamante ni amuñ feebar, ay doomu jàmbur, ngeen boole leen nit ñoo xamante ni amuñu benn jàngoor, après ngeen boole leen ci benn bërëb, munte ne. Nañu xool ci àll bi foo xamante ni fu gën a yaatu, ñu jàppaleen ba foofu noonu, ñu yóbbu leen ba foofu. Loolu mooy dëgg. Mais nit ñoo xamante ni feebar nañu, tu vois, après ñu yàq suñu société ba pare, te ñoom ñoo ko tey. Xam nañu feebar nañu ba pare. Kilifa yi ñu fi toon toog xam nañu ñii ay nit ñu feebar lañu, parce que kenn si ñoom du fajoo Sénégal, kenn si ñoom, parce que bugguñu xam, bugguñ nit ñi xam seen feebar.
Vraiment.
Léegi nag Yàlla weer na leen. Waaw, loo bëggoon wax Guigui? Loo bëggoon dolli ci mbir bi?
Déet, man kay dolliwu ma dara, yow rek laay déglu.
Waaw, léegi nag mooy li may wax mooy sensibilisation bu ñu war a def ñun, buñ ko xaar ci ay saay-saay. Gis nga saay-saay bu lay diriger, doo xam doo egg fi nga jëm. Mame Matar Gueye mi bokkul ci combat bi ngeen foog. Moom nekkul fii pour xeexal population bi mbirum góor jigéen. Buy xeex mbirum góor jigéen, buy koy commencé ci moom la ñuy njëkk a téye, ndax moom moo nee na yor na dossier, te yor na dossier boo xamante ni mu ngi law ci dëkk bi di joxe ay feebar, waaye ñi mu ko joxe parce que dafa am ay sëriñ. Ban sëriñ moo nekk góor jigéen ba pare du wuyoo mbirum sëriñ?
Sëriñ boobu fu mu exister ci àdduna amul. Nit munoo nekk góor jigéen ba pare nekk sëriñ, munte ne. Lan mooy sëriñ? Mooy kuy jàngale lu Yàlla wax. Waaye yow jégg nga loolu, yaa ngi joxe sa ginnaaw, nga naan kooku sëriñ la, kooku ngay protéger, nga xam ne ni yéen a yem.
En tout cas Wane naa fi ay sëriñ ñi doon maccante, du ma ci waxaat.
ñoom ñoo yem. Ah, kooku di sëriñ. Ñooñu duñu sëriñ, dañ koy mbuuboo. Jàng nañ ba pare nag, du question jànguñu. Boo xamee lu Yàlla wax ba pare, doo ko pratiquer comme nu Yàlla nu mu ko waxee, yow bokkoo ci, bokkoo ci. Bu ñu wax waxi sëriñ, ñooñu duñu ay sëriñ. Mbirum góor jigéen bii nii, comme benn sëriñ bu fi génnoon, xaw ma démb, xaw ma barke démb la woon, nee na yor na ay vidéo fu ñu juutale kilifa, sëriñ la. Waaye loolu nag, vidéo yooyu lan moo ko denc? Lan moo ko denc? Yow nga xam ne ni yow est-ce que xam nga ni kooku noonu ñaata nit la wàll ak ñaata xale la tëddee ba nax leen, ñaata nit? Après kooku nga naan ko yow da nga koy sangu sutur, xam nga ni boo ko yóbbulee procureur, procureur du ci def dara. Ndax ñii nii feebar bii nii, bu dul woon France moo ci dugal loo xam nii pour enquête bi génn, est-ce que ñii dinañ leen enquête sax? Parce que mbirum góor jigéen bi dafa yàgg ci réew bi, dafa yàgg ci réew. Mbirum lesbienne ak mbirum góor jigéen du lu bees, du lu fi bees. Loo xamante ni mu ngi law ci dëkk bi, ay xale yi ndaw ñooy manière, ñu ngi ci TikTok bi ba fees del di ànd ak ay jigéen, ñu ngi manière di def lu leen neex, di def seen semblant, di yëkkati seen drapeau, di def ay costume góor jigéen, lépp ñu ngi koy def ci TikTok bi. Ay sénégalais ñoo koy def, te ay sénégalais ñoo koy partagé di aimer. Jamono buñ doon xeex 2021, ñu ngi xeex pour ñu libérer réew bi, am na ñu yoroon seen agenda, yor seen projet di juutalaat si ci ay góor seen biir. Te boobu ñoom ñu ngi libéré seen bopp, ñun ñu ngi libéré dëkk bi, waaye ñoom ñu ngi libéré seen bopp. Loolu moo nekkoon ci dëkk bi, te ñu fa doon jiitee xam, ñu xam ko bu baax a baax, ñu xam ko bu baax a baax. Kenn ganu leen xam lu xew ci dëkk bi, waaye ñoom ñoo gën a say-say Mame Matar Gueye ak góor jigéen yi, parce que ñoom ñu ko xam war leen téye, téyuñu leen ba lii yëpp am. Ñoom ñooy responsable lu fi am. Loolu mooy dëgg. Ñu fi nekk nag nañ jël seen responsabilité. Mooy kii nii tamit président assemblée nationale, ray biir ak yerantu ak dof-doflu, loolu Sénégal yi dañ ci maar, ñun dañ ci sonn, parce que mënuñ xeex xeex bi ba léegi ñuy retourner tamit di xeexaat, di defar ay manifestation, criminaliser mbirum góor jigéen. Loolu dañ ci sonn. Ñu yor lu ñu yor ba pare, yor 130 députés ci assemblée nationale, ba léegi mënoo leen fajal ñu dara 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 dara. Yow boo leen génnee rek ngeen yor seen communication yër rëy la min di sos ak fen. Loolu yëpp nag pour yàq projet bi ak yàqal Seydina Ousmane Sonko, loolu lañ ci jublu. Amul leneen lu si jublu lu dul loolu, parce que ñoom am nañu doole bi, mun nañ ko. Bu leen neexee du mu mot benn jour ñu criminaliser mbirum góor jigéen mu feetee bor. Mais nag xaw ma lan moo leen téye ak lan mooy deal bi ba Sénégalais yi mënuñu am lu leen neex ci seen biir réew. Ay góor jigéen di tambaambaale ci dëkk bi, ay xale yi ndaw, boy yi ndaw di teg ay xaw ma ay biñ biñ ci biir dëkk bi, ñu leen di téye di. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Ah, xam nga ni loolu réew bi mu ngi torox, réew bi torox na. Ay Mame Matar Gueye ñoom ñooy diriger ay mbirum góor jigéen. Yow réew bu nar a baax, Mame Matar Gueye mooy diriger réew boobu noonu di xeexaleen mbirum góor jigéen. Mame Matar Gueye mii dafa mun a xeexal boppam bay xeexal mbirum góor jigéen? Koo xamante ni yow boo génnee da ngay promouvoir mbirum góor jigéen, day promouvoir, day won Sénégalais yi lii mooy mbirum góor jigéen, waaye dafa am ay sëriñ ku ci bokk, dafa am musicien, di leen gëmlu. Ay nit ñu rëy ñoo nekk ci mbir bi pour ngeen gëm ko, parce que da leen ne manipuler. Bandi la, ab saay-saay la. Lii bu ko neexoon du egg fii, waaye moom moo gën a bon góor jigéen ñi, parce que góor jigéen ñi xamante nañu ak moom bu baax a baax, moo tax ñu may ko jàmm. Bu ñu bëggee yëngal gém bi nag, ñu gaara waalante seen biir, ngeen foog ne ñu ngi xeex, xeexuñu. Lii ay complot la ñuy def Sénégalais yi, di leen nax, di leen nelawloo. Mais Mame Matar Gueye yorul benn liste, day fen, fenkat la. Donc maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Ku xaar ci Mame Matar Gueye mbir bii di leer, du musa leer.
Yow mii yëpp.
Baax na, jërëjëf.
Yaakaar naa maa ci topp, comme ji moom day wax téléphone fu mu toll nii. Waaw, waxtaan bi am na solo. Ji mën naa départ, yaakaar naa de. Mais man dafa am benn message bi ma bëgg a lancer Sénégalais yi, surtout ci xale yi ndaw yi, xale yi ñuy yóbbu ay daara ak xale yi ñuy wax ay enfants de la rue. Loolu parents yi dañ ci war a jugaat, parce que kenn warul jur sa doom ak prétexte boo mën a teg nag, jur sa doom ba pare exposé ko si mbedd mi nga xamante ne il est à la portée de tout le monde. Parent bu ci nekk, boo juree doom muy mineur, da nga am responsabilité yar sa doom, téye ko, même ak prétexte nag bu ñu mën a wax jàng daaraak jàng leneen ak leneen a ci yem. Mineur Ay waajuram ñoo ko war a yor, muy ci lislaam, muy ci lépp, parce que li am Sénégal teguwul fenn. Ay mineurs yu xamante ne amaguñu 5 ans, amaguñu 6 ans, boo génnee ci mbeddu Dakar yi, sa xol bi day jeex. Boo waxee ñu naan ay xale yi dañuy jàng daara, ay yonent bi ba koy Jibril di indil kii dafa sonnoon nag. Yonent bi mu indil Jibril alxuraan, yonent bi amoon na 40 ans, amuloon 5 ans. Nañ bàyyi xale yi ñuy exposé ci mbedd mi di ci ay prétexte ay dafay jàng alxuraan ak diine, boo koy jàng il faut nga sonn ak wax yooyu teguwul fenn. Wax yu xamante ne l'islam nangu ko, dafa xaraam, parce que l'islam dafa xaraamal nit ku jur sa doom mu nekk mineur nga sànni ko ci mbedd mi naan day jàngi daara, wala nga dem jox ko nit bank say loxo daw. Fuite de responsabilité boobu l'islam da ko xaraamal. Te na ngeen xam ne nag ku ci jur sa doom daw sa ay responsabilité bàyyi ko ci mbedd mi, musiba buñ ko def, yow baay bi, yow yaay jël faute bi. Te mbugal biñ ko def ci biir ci kaw suuf xale bi, luñ ko mën a def, yow di nga daj lu mel noonu bu ñu la dugalee biir bàmmeel, parce que da nga waroon jël sa ay responsabilité ba nga juree sa doom. Sénégal nañ bàyyi bëgg lu yomb, jël ay xale yu xamante ne amaguñu 5 ans. Boo demee ci mbeddu Almadi yi, ay xale yu ndaw ñoo lay dab di jàpp sa ay loxo, police bi taxaw nii di encaisser ay 1000 francs yooyu. Ñu bàyyi loolu mu mel lu légitime biir Sénégal, te loolu musiba la. Xale yi ci la ñuy leen di defee musiba yépp, ndax ay parents yuy daw seen ay responsabilité. Ñoom daal jur doom ji, jur lañ ci am, pare nañ ci. Li si des après xale bi moo war a daw dem duggi daara, bu jugee daara après ñu ne ko yaa moo war a yor. Parents yi dañ delloo si seen xel yi te xamante ne jur doom responsabilité la. Nañ bàyyi xale yi ñuy exposé ci mbedd yi, ñii di leen yelwaanloo, ñii di leen defloo di n'importe quoi, ba saay-saay si di leen jël di leen wàlle ay feebar yu kenn xamul. Loolu parents yi nañ ci jël seen ay responsabilité, bàyyi xale yi ñuy bàyyi ci mbedd mi, dafa doy. Amul prétexte jàng alxuraan, amul prétexte jàng métier, amul prétexte lenn, parce que l'islam ci boppam dafa tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi baayam génne àdduna, ay mbokk yi baayam dañ ko donnonte ba keroog muy am 12 ans. Nañ bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekkee nii, lu nekk nag ñu jël ko taf ko ci kaw l'islam bi, lu ñu arrangé rek ñu jël ko taf ko ci kaw l'islam bi. Caaxaan yooyu nañ ko bàyyi, nañ jël xale yi jël seen ay responsabilité. État bi aussi na interdire xale yi ñuy lu ñuy, parce que le travail des enfants, c'est interdit partout dans le monde. Na interdire xale yi ñuy jël di leen joxe ci daara yeeg yu kenn xamul. Kuñ ciy jox daara, na nga nekk benn institut boo xamante ne tu es clé, tu es préparé pour accueillir ay xale. Ba pare ñu leen di surveiller xale yi, ñu fay dem di def ay enquête, di xool xale yi, parce que boo gisee lu bëri li am ci dëkk bi, musiba yu bëri ci yooyu lay commencé. Ci xale yi la ñuy jàpp, duñu am fu ñu waxee, ñuy jàpp xale yi di leen def naka sudul noonu. Bu dee ñoom ponkal yi nga xamante ne nag ay bootantekat lañu, loolu état bi ñu ngi ciy jël ay mesures, parce que ñi kenn sañ leen woon a laal. Léegi nag ñi ngi leen di laal, ñi ngi leen di traqué nànk par nànk, dina leen jàpp ñoom ñëpp bu soobee Yàlla. Mais li ci des dafa am combat bu xamante ne nag combat population la. Nañ bàyyi daw fuite de responsabilité bi, jur ay doom sànni ci mbedd bi, jur ay doom dem sànni sëriñu daara, bàyyi ko foofu. Da xale bi doo ko déglu, doo ko laaj, doo xam ci lu mu nekk, parce que yow li la intéressé rek mooy sa dërëm bu mu génn. Xale bi buy dund ak buy dee sa yoon nekk ci. Loolu il faut que ñu interdire ko, jeexal ko ci réew mi. Beneen affaire bi mooy violence bi. Nañ leen moytu aussi violence, parce que problème bi mel ni violence du ko faj. Une, deux, trois, di gis benn nit kuy romb rek, ñëpp gàddu seen yat di dóor. Loolu population du seen cër, parce que civil du yar civil. État bi mi ngi def liggéey bu am solo, police baa ngi def liggéey bu am solo. Ne leen moytu violence bi, di rayante suñ biir, di dóore, di def yi kenn xamul, parce que loolu du ñun, du population moo koy def. Civil du yar civil, parce que loolu mun naa indi musiba. Mun na nit mun naa mere nit sax, yooxoo ko góor jigéen, ñu dóor ko, balaa ñuy xam ne du dëgg, fekk faat nañ ko. Nañ leen moytu yooyu mbir te ñu jéem a nite. Ku ci jur sa doom, ngay waxtaan ak sa doom, yar ko, jox ko éducation de base bi nga xamante ne suñu parents yi moom lañu daan jox. Sénégalais bu amee esprit de leadership bu mu yor, parce que éducation de base bi dafa baaxoon. Mais léegi parents yi dañuy daw seen ay responsabilité, jur seen ay doom sànni ci mbedd bi, sànni naa ko ci daara ji, dem na daara yu kenn xamul, ñu mu nekk ci daara ba ñu koy mbugal, xale bi di fanaan mbedd. Xale bu xamante ne mineur la, nga bëgg koo làq dugal ko ci biir l'islam, dafa xaram. Amul nit bu ma mën a génneel ban texte alxuraan, ban texte coranique, wala ban sax xadis bu ñu même bu xadis bu wérul sax bu ko diglee amul. Dañ koy teg ci seen bànneexu bakkan rek ak seen ay profit, seen ay profit. Loolu dañ ko war a arrêter, parce que léegi on est à 2026. Li valide doon ay 1950 ak 1960 mënatul nekk. Réew mi dafa jaxasoo, àdduna dafa jaxasoo. Ku fi jur sa doom, yar ko ci ni nga ko war a yaree, jël say responsabilité, bàyyi xale yi exposé. Xale yi sonn nañu biir Sénégal, sonn nañu. Man boo génnee biir Sénégal, sa xol bi day jeex. Nga gis ay xale yu tuuti ñu def tànku neen, amul sedd, amul taw, amul dara, ñu def ay tànku neen, amuñu luñ lekk, amuñu naan, seeni bàyyi dem tëdd seen kër di takki ay jabar. Loolu dafa war a jeex Sénégal.
État bi daf ko war a interdire. Kuñ ci gis nga yor xale bu nga jur doom sànni ko ci mbedd mi, ñu nangu ko ci yow ba pare yóbbu la yow travaux forcés ba nga ñam fanaan mbedd nu mu mel. Nañ bàyyi xale yi, parce que boo gisee ñii ñi ngi naan ay enfants de la rue, mais du ñenn lul xale bu xiif, gisul ndey, gisul baay, mineur, 3 ans, 5 ans. Loolu nan la ko nit mën a jur sa doom am soxorte boo xamante ne yow sa doom xamoo ci lu muy fanaan, xamoo ci lu mu nekk, xamuloo ci lan la nekk, nga dem tëdd yow di ñu lay njoñal say ginaar, ngay dajale ay ñaareel ak ñetteel, di dajale ay jabar yu bëri ba kañ? Sénégalais nañ bàyyi bëgg lu yomb. Lu yomb amu fi àdduna bii di kenn amu fi lu yomb. Nañ bàyyi caaxaan yooyu ñuy def, bàyyi xale yi ñuy utiliser. Sëriñ si yi nga xamante ne ñoom xale bi na indi versement, buñ ko doon rey sax na indi versement, seen yoon nekku ci. Ñoom xale bi da nga ciy gis léeg-léeg taalibe boo ci dab na ko tari faatee sax munu ko. Boo laalee daara ji ñoom ñëpp tëb, ñoom ñëpp nañ tëb ba laal asamaan si, mais suñ yoon nekku ci te seeni doom duñ ko def. Ay doomu jàmbur la ñuy jël di leen utiliser. Ba léegi ñu ngi nii dégg ñu naan góor jigéen yaa ngi ciy jël, mais lu ne mën na dal xale yooyu parce que amuñu benn couverture, ay mineur lañ, ay mineur lañ. Nañ bàyyi mineur yi ñuy exposé ci mbedd bi di leen di yàq seen avenir. Loolu na ko état bi tere, nit ñi tam nañ ko xam te ñu moytu violence bi. Loolu laa amoon lu may wax ji.
Daal yoon jaajëf, rafet na. Aca ah, aca jeeg, waxal yow ba nga génnee fi tur rek, waxal sa dernier mot ba nga génnee fi tur. Jeeg, waxal sa dernier mot, maa ngi xaar ba nga génnee fi tur nag. Daa mel ni daa jàpp, xaaral ma teel koo wàcce sax bala muy ubbi micro. Kii maag moom guerre bi ci kanam la jëm. Voilà, maa ko wàccee bala muy ubbi micro rek dóor fi benn bal puy laay bañ. Voilà, guerre bi tàmbaleegul nii nii, dañu jiital état du Sénégal, dañu jiital gendarmerie ak police. Jot nañ benn enquête boo xam ne France leen ko jox. Mbirum sida bi, góor jigéen ñi taxul ñu teg carte gi ci kaw table ji de, sida bi moo tax ñu teg carte bi ci kaw table ji. Kon jeeg maa la wàccee, guerre bi day doog a tàmbali, yegg guñu fa ñu war a da tàmbalee, ñun départ guñu, dañuy bàyyi état bi dawal, ñu xool sénégalais yi ni ñu comporté woo, ñu doog a ñëw tas dëkk bi nag, wax lañ xam. Mais en attendant dañuy xool ba xam fu wànnante di mujjee ki bëtam. Du dëgg, maa la noq ci suuf sa ndong la ci suuf bala nga fi rëccal di fi tudd tur ñu ñuy yóbbu kër yaama di tax. Voilà, kon gars yi ñi nekk ci ligne bi bari nañ. Comme li duuf ci ndawal li, Aline Ba xaw ma naka ak naka, Kalsum Diouf, Laxat Dia, La Stylé Diop Luxembourg, Serigne Saliou Sugu la xaw ma Sugu la naka, Thion Neuf, Abdou Sy, La Tigresse, yéen ñëpp bu soobee suñu borom suba dinañ taalaat. Ma gëmmaat rek tànn ñi mën a yéeg, mu mel ni kenn ku jàllale lu ñëpp mën a dégg rek, ñun ñëpp a ko bokk, njariñ lañ ci soxla. Waaye bu leen fàtte tamit, ku am moyen demal nga dépister, ku am moyen demal nga dépister. Dañu toll ci jamonoy jeex suñu bopp te xam ñooy ñan. Te lii nag jàppewu leen ko lu sérieux, mais gis nga tiit ga ngeen tiitoon ca mbas ma, bii moo gën a garaaw mbas. Xam nga mbas dalay jàpp ci saa si mu rey la, bii nag dalay jàpp du la rayagum ci saa si, waaye day tukkil sa àdduna, dootul wér. Feebar la bu dul wér ilaa yow mi diini. Du dëgg. Kon sérieux bi ngeen amoon ca mbas ma, bii yee ko gën a garaaw. Balaa information jeex sa bopp ba noppi doog a wëri ñi ko am, leeralal sa bopp ba noppi nga doog a wëri ñi ko am. Loo am solo la. Donc lii moo tax bugguma leen a ba, mais dama newoon sama yoon newu ci, mais dama bëgg ñun sénégalais bu dara ne bërit dañuy topp coow li, topp coow li, topp coow li ba fàtte li ñu war a def. Te li ngeen war a def mooy ngeen njëkk a dem xooli mbas bi dal na leen, dal na seen njaboot wala déet. Bu matee ba noppi foofu nag, à partir de foofu, xam nga woos ak njaboot di leen yedd te xamagoo li leen dal wàññiwul dara. Woos ak njaboot di leen yedd te xamagoo ku ne mooy kan wàññiwul dara. Li ngay njëkk a def mooy yow kilifa gi, yow papa, yow yaay, jógal nga dem hôpital. Boo xoolee sa bopp ba noppi, nga indi sa njaboot benn par benn, ñuy xool ba mu leer la ne ñëpp, dégg nga maam, set nañu wit. Gis nga sa njaboot, gis nga sa bopp, nga doog leen a téye nag, ne leen teg leen seen tànk fii ak fii, ñu xippi suñuy bët xool ñi ko am, ñu di leen moytu. Du dëgg. Watukaay yi ngeen moytu ko. Du dëgg. Góom yi ngeen moytu ko. Bu ngeen demee ci hôpital yi ni ngeen di fajoo, ngeen xool bu baax fa ngeen di fajoo. Ñeme nañoo jël ab ciseau faj ci góomu jàmbur, sànni ko noonu, raay ko tuuti coton sànni noonu, nga ñëw ñu fajal la ci ab góom. Ñoom seen yoon ci dara. Médecins yi moom xamuñu lu géej gi riir. Loolu yépp ngeen bàyyi ci xel, xool fa ngeen di dem, bërëb ya ngeen di fajoo, nan lañ leen di faje, ki leen di faj ban genre nit la, ngeen xool, parce que Lii dafa doy waar te jëlu leen ko au sérieux. Te man su ma sañoon ngeen jël ko au sérieux, parce que gis nga àdduna, balaa bëgg dala bëggal sa bopp d'abord. Balaa bëgg nit, jigéen sax boo ko bëggee, yow ci ngay xamee sa bëgg mi nga bëgg sa bopp, parce que di nga sañse, di nga defarul ba jekk, rien que pour mu mën laa bëgg. Loolu bu si bëgg sa bopp la bokk. Kon balaa bëgg dara nga bëgg sa bopp, bala ngay bëgg àdduna bëggal sa bopp. Bëgg sa bopp dafa jaadu ngay jeex sa bopp bu àdduna jaxasoowee. Du dëgg? Lii yëpp dañuy baaxante xel rek, dañuy yokkante xalaat rek. Donc lu coow li bari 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 bari, bu leen fàtte seen bopp. Lu coow li bari bari, kenn ku si nekk da nga cee am nàkk. Nàkk wa nga ca am mooy fexe ba jeex ba téye sa bopp. Soo jeexee ba téye sa bopp, xam ne yow feebaroo fii nga toll tey. Léegi nag coow li buy bari, nga doog a nag topp ci coow li, xool ñu ko am ak ñi nga war a moytu. Mais mën a koo moytu te leeragoo. Du dëgg? Doo xam foo déparé, doo xam fooy daanoo. Du dëgg? D'accord ngeen? Acca, tappate leen ma ngeen abonné. Bari na fi ñu fi nekk te abonné wuñ de. Njariñ rek laa leen di indil nag. Coow li bari na lool, waaye njëriñ la mooy nga dem dépister ba xam ndax bokkoo ci. Su boobaa nga mën a rëy làmmiñ, bu leen ko ragal. Adduna la, nga xam ko moo gën nga bañ koo xam. Nga xam ko moo gën nga bañ koo xam. Kon ay ca loolu laa ne woon laa leen di indil tey. Ne woon naa duma dugg ci coow li, waaye dama ci am àq. Àq gi ma ci am mooy li ma xam mën leen koo indil, mu ndaw mu am njariñ, mu ñàkk njariñ mu am njariñ. Dafa jaadu ma indil leen ko, tegal leen ko. Après ñu xool ku jëriñu baax na, ku jëriñu baax na. Man sa wosul naa àq mooy wax naa. Du dëgg? Voilà. Kon ma ñaanal leen yéen ñëpp mu bañ leen a topp te ngeen bañ a xam ku ko am. Maanaam bu ma nee xam xam, ñun ñëpp xam nañ Pape Cheikh, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Lu fi bon ñoo ko bokk, lu fi baax ñoo ko bokk. Mais dama bëgg ne seen duggalante ak ñi ngeen duggalanteel, Yàlla boole leen ak ñoom, Yàlla bu ko ci kenn am. Na ngeen wér ak jàmm, ànd ak jàmm ju bari. Ñun ñëpp suñu xel yi jublu ci ñu dàq ñi ko am. Yàlla nañu Yàlla may kattan googu, dégg ngeen? Waaw, li ngeen góor aca wàcc leen. Seen duggalante ak ñi ngeen duggalanteel, Yàlla boole leen ak ñoom, Yàlla bu ko ci kenn am. Na ngeen wér ak jàmm, ànd ak jàmm ju bari. Ñun ñëpp suñu xel yi jublu ci ñu dàq ñi ko am. Yàlla nañu Yàlla may kattan googu, dégg ngeen? Waaw, li ngeen góor aca wàcc leen. Seen duggalante.
Danañ ko dendale.
Danañ ko dendale nag ak ay farmason. Góor jigéen ñi nag sàkk délégation.
Ñëw ni.
Ñëw ni.
Jox leen ñu yóbbu ko.
Jox leen ñu ñu yóbbu ko.
Fatiha ak Saar.
Fatiha ak Saar yomb na, ñu jullee ko yóbbu ko.
Loolu góor jigéen ñi.
Loolu góor jigéen ñoo ko def. Fa tabarakallahu.
Léegi nag.
Léegi nag.
Kenn waxatul waxu jigéen.
Léegi kenn waxatul waxu jigéen.
Kenn dammatul sa loxo.
Kenn damatul sa loxo. Kenn fantatul. Waaye góor jigéen itam.
Ni ñu toll ci réew mi.
Ni ñu toll ci réew mi, kenn xamul nañ toll.
Danañ ko dendale.
Danañ ko dendale nag ak ay farmason. Waaye
état bi ci boppam.
État bi ci boppam.
Li ñuy wax impunité.
Li ñuy wax impunité. Moo waral bon yu bon yu bare di am te kenn waxu ci dara. Kon ba tey.
Ministre de l'intérieur.
Ministre de l'intérieur.
Lii xew ci biir réew mi.
Lii xew ci biir réew mi, ci loxoom lañ ko teg. Góor jigéen yaa ngoog, wax ci.
Ma di leen yëgal ne Sidiki Kaba ci bàjjenu góor jigéen ñi la bokk. Boobu maa ko wax sama baat ci kaw. Sidiki Kaba mi toog ni, gis nga ba paa bi wax ma nga naan loxo ya ni ku fi rëcc ci góor jigéen rek Sidiki Kaba ay jamono mook Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye nag mooy parrain wu El Malick. El Malick moo toog Assemblée nationale. Carte gaa ngoog, yéen a ngoog. Acca, nañu ko waxtaanee. Ubbil sa micro.
Jiji, ñu ngi leen di ziar, di ziar yoom Akhenaton, ñëpp ñu nekk. Sidiki Kaba ñeen jàppoon Kaolack, moom moo woote woon ñu bàyyi leen. Ma ñam wax la ci loolu.
Mooy Bàjjen la ci réew mi.
Moo leen moo woote woon ñu bàyyi leen.
Sidiki Kaba bàjjen la.
Bàyyi jenn góor jigéen ñi la, parrain la ci ñoom. Ñeen jàppoon Kaolack daal, moom moo woote ñu bàyyi leen, te loolu yàggul dara.
Bàjjen la ci ñoom.
Léegi nag, comme ni ñu koy wax, man damay ñëw ci li Jiji wax rek. Booy yi, dem leen ngeen jàngi métier, parce que métier dafa am solo, parce que Europe doo fa gis benn góor jigéen mu naan la xaalis a tax ma doon góor jigéen. Waaye Sénégal ngay gis Ñu naan man kat damaa dem, dañ ma fayal appartement moo tax ma doon góor jigéen, wala dañ ma fayal lii. Dem leen ngeen liggéey, ut leen métier, parce que métier dafa am solo. Am naa bac, loolu du métier. Am naa BFEM, loolu du métier. Non, non. Waaw, da ngeen di ut métier, ngeen xeex, parce que pour nga xeexal sa dëkk, il faut nga am tamit autosuffisance ci côté financier un peu. Li ci des mooy ñun ak luñ munti wax, kenn ñemewu ñoo joxoñ. Ñoom daal taxaw nañ ni jamonoy Wade joxe nañ fi récépissé sept association góor jigéen. Jamonoy Macky Sall joxe nañ fi six récépissé.
Xaaral.
Ah.
Xaaral, jamonoy Wade neuf, jamonoy Macky Sall sept.
Waaw, jamonoy Wade neuf, jamonoy Macky Sall sept. Ñun nag ba léegi kenn neewul benn récépissé boo xam ne joxe nañ ko. Loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que su amoon kon tey jii ke
Déet, déet, defal ndànk, bul santagum Yàlla. Ñële joxe nañ neuf, ñii joxe nañ sept, waaye loi yi yaa ne woon boo ñëwee di nga nangam, comme takk ngeen ci rip setoo ci de.
Non, dama ni ñoo ngi ciy santagum, ñoo ngi ciy santagum Yàlla, ñoo ngi ciy santagum Yàlla. Mais lañ waxoon nañ ko def, parce que heure bi su fekkoon ñu criminaliser ko, kenn du wax. Lii xew université tamit, heure bii su fekkoon ñu jël ay policiers ña rayoon suñu martyrs, commencé di leen juger, benn policier dootul doorati nit ba koy rey. Nañ waxante dëgg. Bi ñuy toog fii naan jugement kii, justice pour les martyrs, heure bii su fekkoon policiers yi ñi ngi leen di juger, kenn du policier dootu fi rayeti nit, parce que ñëpp gis nañ ci vidéo yi, nit soo ko xasee ba jàpp, résisté wul, waratoo koo dóor. Yéen ñëpp a ngi gis. Gis nga naa fekk dafa baaxul. Ñun li ñuy xeex, suñ génnee wax, ku nekk naan waaw, da ngeen a contre El Malick, da ngeen a def lii. Mais saa yi nañ waxante dëgg, El Malick na génne ci keesam régler problème université bi. Mi ngi nee nañ dañ ubbi télé pour lan? Parce que gis na Europe, soo gisee yenn assemblée yi dañoo am seen télévision, donc mun naa recruter ay nit, ut ay locaux, di ci dugal ay milliards. Mais saa yi ci lan lañ nekk? Ñoom ñi ngi nguuru.
Mansour Bintu.
Jomaay mi ngi nguuru.
Caali.
El Malick mi ngi nguuru. Léegi ñun lu ñëw ñu bëgg ko teg suñ kaw. Sonko ci boppam, lu fi ñëwati na toog seetaan, bu mu waxati ci étudiants yi, bu mu waxati ci dara. Li mu war a def na ko def, un point c'est tout. Mais bu fi kenn nekkati di indexé kenn. Su dee uti xaalis mooy dem uti xaalis. Su problème ñëwee ñu ni ko génnal wax. Pourquoi muy génn di wax? Ban dëkk ngeen gis? On est dans quel pays? Léegi nag problème góor jigéen ñi, kon ni ñu ko wax, na ñëpp dem dépister seen doom yi, bett leen leen, ngeen jël seen téléphone yi, ubbi ko, xool ci groupe WhatsApp yi ñu nekk, xool yan vidéo moo nekk ci biir. Non, sawaay, loolu dafa am de. Da ngay woo booy bi mu toog, nga woo benn ponkal mu nit, nga ni ko ubbi sa téléphone, ay jox ma code bi, nga ubbi, nga xool. Il le faut, parce que booy yu bëri ñu ngi ci biir. Affaire bi dafa law te ñoom ñoo ko fi doon cultiver. Léegi nag dafa devenir benn problème boo xam ne santé publique la, problème santé publique la doon, parce que góor jigéen depuis jamonoy Macky Sall ñi ngi wàllante ci biir sida bi. Sénégal demoon nañ ba fàtte sida. Man sama classe gi fàtte woon nañ sida, mais nit ñi léegi bu leen fàtte ni sida du ci lëkkaloo dong nga koy amee. Jigéen ñi yéen a ngi dem ñu leen di etifo, di wat seen kii, di dem di tatouage, nekk ngeen koy def. Qui vous dit que vous n'avez pas attrapé ça? Soo leen demee ci salon de coiffure yi, yéen a ngi def manicure. Manicure, c'est des objets tranchants. Pourtant dañuy jël alcool rek nettoyer ko, mais alcool, est-ce que rey mën naa rey microbe yooyu? Donc def leen attention liñ leen di wax. Nit da ngay xeex. Gis nga fi mu nekk nii, xeex bi jeexagul. Comme ni ko Akhenaton waxee laa, gis nga sëñ Sam da koy wax: ceux qui luttent, c'est ceux qui survivent. Actuellement àdduna da ngay xeex ba da ngay sàngoo suuf. Képp ku toog naan man pare naa ci, découragé naa, c'est parce que tu n'es pas un combattant, aussi simple que ça. Man foofu laa toll. Am na ay défis yu bëri yu ñëw suñ kanam, dañuy xeex rek ba nga xam ni ñun ki nga xam ni moom moo tax ñuy xeex, li mu am mu bëgg ko. Man foofu laa toll, je vais jamais abandonner. Ma def live, ma ñàkk a def live, maa ngi ci live jàmbur yi di tapoter, maa ngi encouragé, c'est aussi simple que ça. Lu ma war a wax dinaa génn wax ko, aussi simple que ça. Donc ku ci nekk na définir sa position, amul nii amul naa. Man je suis avec pro à 100%. El Malick Ndiaye, ñii ku ci nekk gis nañ seen bopp lañ fi nekkal, seen bopp lañ fi nekkal, parce que sénégalais yaa ngi dee ñuy xëccoo ay oto, Sénégal yaa ngi dee muy xalaat di ubbi ay télé. Donc c'est aussi simple que ça. Ku ci nekk na nga xool nekk sa bopp. Jeunes yi, dem leen ngeen jàngi, comme ni ko Jiji waxe, ngeen am métier, ngeen liggéey, parce que ça vous permet yu bëri doo leen ci mën dugg. Dem leen tamit ngeen dépister, muy may muy man muy keneen, parce que peut-être mënoon ngaa mën na am benn jour dem nga ci benn salon de coiffure, nga dagg fa, fekk wàll nañ la ko, parce que góor jigéen ñoo dàq dem ci salon de coiffure. Léegi ñi ngi làqatoo nag ay sikkim, dañuy bëri ay sikkim. Góor jigéen léegi ay sikkim la ñuy am. Loolu lépp pour làqatu, damatuñu loxo, defatuñu dara, mais ñu ngi ci biir réew. Donc faites attention. Maa ngi jaajëfal ñëpp pour bañ a guddal, di jaajëfal Akhenaton lu bëri, parce que vraiment il fait un travail extraordinaire. Ñi ngi tase ci ay panel.
Comme panelu élage yi ak yooyu yëpp, vraiment c'est important ce que tu fais. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Gars yi, dama leen di ñaan, la guerrière bu dee disponible na, comme moom nee na léegi moom mooy secrétaire u bisexuel yi. Gis nga, day wuyu téléphone rek, seen situation moo critique. Léegi may leen ko mu wax parce que moom day lijjanti bisexuel yi. Yeggali yow laa ñëwal.
Non, laay mënagul a ñëw parce que dama autorisé. Kan mooy bisexuel?
Déet, waxuma yow, waxuma yow.
Ah non, damay laaj parce que man maa fi demoon ñëwaat, damay laaj.
Non, dafa am lu ma doon expliquer, nga tombé ci net parce que yooyu dafa wullee ñaay ci réew mi. Ñu ngi lay déglu, ñëwal laa ñëwal.
Non, dama doon laajte rek, bàyyi ñuy wax ba pare, après dinaa ñëw, mais dama doon laajte pour man.
Nanu ñëwal.
Damaa defe ne man nga doon waxal, ma bëgg laa attaqué, mais mun naa toog ba sama temps de parole ñëw, comme nag waxoo. Comme delloo nga ko kay, comme delloo nga avance bi kay, jëloo ko kay, amul benn problème, loolu méttiwul grand, dañ continuer. Te nag temps yi bëgg naa ko grand ak na ragaju bi, bàyyi sa ragaju bi, sànq yaa ngi ragaju di mëkk ay bopp, bàyyi li ngay def. Bàyyi ragaju bi.
Yow dégg nga fi ma ragaju fii mu toll nii nag.
Laajal waa laay bi, barki Yàlla sànq góor sànq da ngaa ragaju. Barki Seydina Ousmane Sonko, sànq laajal waa la. Lapatisi moo ma woo téléphone ñëw waxal Jiji. Lapatisi moo ne ma waxal Jiji mu bàyyi ragaju bi, moo tax ma yéeg.
Ma ne fii lépp a góore, bàyyi li ngay def, fii ay góor a fi nekk, na leer, dëkk bi daa catu.
Waa orsi mu ngi door a góore, mais sànq barki Yàlla góore.
Sa micro nanu ñëwal.
Mais Guigui, lu mu wax dëgg la de.
Waa ji, maa ngi lay nuyu.
De yaa ngi doon manière.
Namm naa la si loolu ne.
Alseyni, merci.
Maa ngi lay ziar.
Jiji, xaaral ma wàcc bàyyi place bi, xam naa demande bëri na, maa ngi ci suuf di tapoter.
Yi doo wax ñii ñu noppi ma wax.
La guerrière, bàyyil tooñ.
Ñii dañ maa bëgg a tuumaal, waaye bala ñu maa tuumaal dinañ xam ne lépp dëgg la, maa leen gën a rëy làmmiñ.
Waaye ji, noo def?
Ñu ngi sant ak muñ.
Mbaa yaa ngi si jàmm? Grand Aken, maa ngi lay nuyu. Jiji, fi ma bëggoon ñëwee tey nag, xam naa ci côté bu terre à terre rek, ci wàllum sensibilisation ñun ci ñun jigéen ñi, jëmal suñu jigéen ñi. Gis nga cas bi, lu muy salte, lu muy bon, lu muy ñaaw yëpp, ñun jigéen ñi ñun ñoo ci gën a perdre ci niveau yu bari. Ñun ñooy soxna yi, ñun ñooy yaay yi, ñun ñooy jabar yi. Xale yi koy def suñuy doom lañu, paa yu ne xenten yu koy def suñuy jëkkër lañu, te ñun ñoo leen di encourager. Ñun ñooy def dem xew woo ab góor jigéen bu ne léegi mu lay jokkalanteel di la joxeel naan njaag nangul njaag jëlal. Ñooy xaritoog ñoom, ñooy mbaxalandoo, ñooy puuj paacandoo, ñooy lekkandoo sebon, ñooy lekkandoo mbaxalu góor jigéen, ñooy togg. Góor jigéen ñi duñu fréquenter góor Yàlla yi, jigéen ñi la ñuy fréquenter. Ñooy takkalante or, ñooy mayalante basin, ñooy joxante teraanga seen biir jigéen ñi ba tey. Te pourtant jiji, xale yi ñuy kii vulnéraliser nii, suñuy njaboot lañu, suñuy doom lañu. Man je me sens tellement mal ci dëkk bi tey, ndax ñun njaboot gu sew gi ñu yor ci kër yi. Mag bu ne xenten nga tàllal sa nunara góor di ci def naka su dul noonu, ñooñu man waxuma seen wax, seen affaire la, ñooñu alku nañ ba pare, yal na ma Yàlla baal, Yàllaa xam nu mu leen di def, waxuma seen wax, mais damay ñëw tuuti rek. Je peux parle avec le cœur lourd parce que yëf yi dafa metti ci jaboot ñun, peur bi ñuy animé fi mu nekk nii suñu njaboot yi.
Am ma mayra bi, am ma mayra bi.
Mi nee naa def naa ñetti bool, ñetti cinu mbaxal, ñetti cin laay def mbaxal.
Sarab lii, sarab lii.
Léegi nga am sa doomu ndey ak sa xarit, sa genn wàll, moom tam ñu ko sóoba lekk ci mba ci mbana yi.
Togg bi dinaa ko lekk man.
Ñoo ngi leen di fay.
Te yow la nga sif ci waañ bi?
Waañ bi daal tubaarakàlla, maam Jaara ñu tax a jóg. Sama waaji na ma la ci gàccee ngi ci. War fa séene rek jàkkaarloo sëñ Fall ba muy defal gàmmu tey. Kese. Waaw.
Tey sa doomu ndey ak sa jigéen, sa xarit, wóolu leen ci waañ bi, yow ki nga xam ne rek mooy Jeanne May, jox leen ay mana ngeen war a siif mën a mbaxal, war a siif ay mën a tufe, loolu sa digganteeg maam.
Waaw, loolu moo ñu ko sas. Ñoom ñoo ko defoon daaw. Man ma ñëw ren. Ñu xajal ma ci.
Lekk sar rek.
Loolu mën naa nekk nag.
Loolu moo tax tey Zal bàyyi la ci suba gi, moom mu ñëw ci ngoon.
Déedéet, Zal tubaaraka sama waa ji nag.
Mi nee naa def naa ñetti bool, ñetti cinu mbaxal.
Ma ne ñii ñoo lekk sar ñii. Xam nga ñii waxatuma seen taaj yi.
Lii jiji jiji lii Suuru màggal la de, suuru màggal.
Xam nga ñu may wax.
Allahu akbar.
Jiji, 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 déglu ma tuuti, may ma 2 minutes yoo xam ne ma sensibiliser sama mbokku jigéen ñi, ndax lii ci suñu kaw la dal. Ñun ñii célibataires yi moom perte nañ perpète, dootuñ am xanaa. Ndax fi mu ne nii moom jëkkër yu am jëkkër yal nañ ci Yàlla musal, balaa caag ñu toog muñ yor kurus di wéet. Xam nga lu may wax Jiji, ci kër yi kaa yu bari, xam nga fu muy commencé ci kër yi. Ñun yaay yi nañuy xool suñu doom yi. Xam nga bu njëkk dañ daan wax góor ca góor ña, jigéen ca jigéen ña, mais fi mu nekk nii benn wóoratul. Xam nga lu ma gëm, yaay yi nañ xool seen doom yu jigéen yi ak seen doom yu góor yi. Papa yi nañu jël seen doom yi en aparté, di waxtaan ak ñoom, di ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom watu ji, di ànd ak ñoom dem ci mécanicien ba, di ànd ak ñoom raxasi oto, di ànd ak ñoom di sport, di waxtaan ak suñu doom yi balaa ñuy génn ci mbedd mi, mbedd bi di leen këf. Jiji, man jot naa benn confidence su femme boo xam ne doomam bu góor bu am 13 ans, xam nga kan moo koy tëddee? Maamam ki jur baayam ci biir këram. Jiji, man sama xol bi dafa diis depuis cas bi am. Man franchement Jiji, xam nga kon li ñuy lor mi ngi ci kër yi.
Maamam bu góor wala bu jigéen?
Maamam bu góor ki jur baayam mooy jël xale bi di ko def loolu.
Lu muy def loolu lan la, xale bu góor wala bu jigéen?
Bi la bi ah.
Xale bu góor wala bu jigéen?
Xale bu góor, góor laa la wax kay, bu doon jigéen kay moom fi mu ne nii loolu sax a gën a kiwati. Maamam ki jur baayu xale bi. Jiji, kon fan la ñuy muccee? Moo tax ma ne la may ma tuuti ma sensibiliser suñu mbokk jigéen ñi, ci ñu ubbi seen xel, ubbi seen bët, ñu ñaaw njort ba mu yegg ci lool, ñu paranoïa ba mu yegg ci lool, parce que duñu mucc sinon. Yéen góor ñi, ma commencé par yéen, jël leen seen doom yu góor yi, former leen. Bu dee góor góor yi laay wax de, waxuma góor awa yombe. Nañuy ànd ak seen doom yu ndaw yi. Gis nga xale répertoire la, du fàtte loo njëkk a def ci moom moo cay des. Nañuy ànd ak seen doom yi, di leen jàngal góor naka la, di ànd ak ñoom, jëndal leen yére, di leen jëndal, di leen protéger, di ànd ak ñoom ci yëfu góor, ci activité góor, di def activité góor, di waxtaan ak ñoom, di wax ak xale yi. Xëy na mën na dindi kii. Côté jigéen ñi nekk ci kër yi, man duma toog 10 minutes bu ma xamul sama doom fu mu nekk. Kër néegu tonton diw ak néegu maam diw ak néegu bàjjen diw ak comme dara wóoratul, ndax bàjjen yaa ngi fi di dàmp xale yi. Du dëgg. Ñun ñii yaay, ñun ñii jur, nañu ñaaw njort, bu ñu bañ ñu ne ñu dañu dof ak dañu parano. Te il faut savoir dénoncer, il faut apprendre à dénoncer dans cette société là. On est trop laxiste, dañuy bàyyi di nëpp nëppal yëf day am. Lii ma la wax ne ci suuf laa ko déggee, borom ñemewul wax kii ko ndax sëyam tas. Luy ndeyu sëy bu fekkee ne yow sa biir néeg bi ngay sëy, biir kër gi ngay sëy, amuloo fa sécurité. Am jeeg yuy sëy yu ne léegi di wujjeeg góor te xam ko toog noppi, loolu ban sëy la?
Man de damaa waaru koy maam ci.
Jiji, na jigéen ñi bàyyi jël ay gan di ko booleeg sunuy doom, muy doom bu góor, doom bu jigéen. Sénégal dañoo bëgg gane ji, dem kër jàmbur yi toog, ñu ne kër gi dafa xat, nga jël sa doom bu am 7 ans booleeg tonton bu am 40 ans, mu def 15 jours ca kër ga ne day faju wala day am lu muy dox. Ma ngay def ci sa doom loo xam ne yëguloo, ëllëg lay feeñi. Xale bu maamam woo sax bu fa defee 5 minutes ne ko diw kaay. Nañuy surveiller suñu doom yi. Nañuy jékki-jékki ne bëxën ñi dugg ci biir néeg bi sans frapper, sans def bruit, nga dugg xool. Nañuy xaar ba xale yi génn ñu dugg ci kër yi di fuye, dugg ci néeg yi di fuye, du ubbi armoire xale yi di xool. Nañuy jékki ne coppat seen téléphone yi di xool. Te école yi nañu dimbali aussi, war nañ xool programme boo xam ne daañu dimbali famille yi, yaay yi ak papa yi, ñuy xam seen emploi du temps wu doom yi. Parce que yaakaar naa lu gën bari boo nekkee ci kër gi mën nga am tuuti sécurité, tuuti laa wax, ndax kaa bi ma la wax nii sécurité ba nekkul ca kër ga. Mais maanaam intervalle yi xale yi dem école jànguñu, wala prof ba ñëwul, wala dafa absenté, wala dañoo séché cours, xamoo fu sa doom ne, ci la lu bari di xewee. Ma dem ci accoutrement, am na ñu bari dañuy seetaan ba seen doom nekk góor jigéen seen kanam te duñ ci rendre compte. Xale du tànn la muy sol. Xale bu góor du sol rul rose, bëgg ay couleur. Góor day weex tàll, tuñ ya weex tàll, loxo ya weex tàll, mu froissé.
Waaye góor bu bëgg neng nengal, defaru, jël sa sikkim wat diw ko, daal di génnee say phase ak xaw nit mën na correct nag, correct, sol lu correct, waaye lu la proprement propre nii ci xale baaxul. Xale du def lipo lèvre, xale du def xaw ma lan, xale bu góor du diwoo lipo lèvre, nii la sa tuñi ba mu niin, di dox di melastiku, wàccee sa tubay, sol ay couleur. Tonton saay-saay bu la gisee repéré la, xam ne kii bopp bi dara newu ci. Bu la dugalee ci ruq nga sedde, muy def ci yow loo xam ne sa ndey yëgul, sa baay yëgul, ba nga yàqu ba irréversible. Moo tax ma ne la ñu bon ñii nii nii nii, waxuma seen wax, njaboot gu sew gi ci kër gi laa bëgg ñu sauver, ñu mucc. Yaay yi nañu gën a ubbi seen bët yi, nañ nekk njàccaar, nañ comme axen lu muy wax, nañu yeewu ne jar ne pëlëng, ubbi seen bët yi di xool, bu ñu xef. Le danger est dans les maisons. Foofu first, foofu lay commencer. Di ci gën a insister, ñun jigéen ñi nañuy xool suñu doom yi, muy góor muy jigéen, ah, parce que lesbianisme bi mi ngi fi bari. Maari day taali, ñaar yëpp benn baaxut, ñaar yëpp a bon. May terminer ci pa boobu yore association boobu, nekk président ad vitam aeternam. Bañ déggee Jamra ba tey, ba fi kii jógee ba tey, kii mooy président bi, yor listam depuis 2000 xaw ma lan ba tey, naan ñu sama liste, sama liste, sama liste, sama liste. Benn ko ne ci législative. Léegi liste bi ndee munul ne tàyyi liste bi, moom ñu proposé ko lenn jiji, boo ci d'accord nga wax ma sa xalaat. Yaa ngi may dégg? Moom mu woo leen ñoom liste boobu 600 xaw ma lan personnes yi, dajale leen, woo leen réunion, ne leen kaay leen ñu juboo, ñu xool nu ñuy def ba yéen ngeen seen dund ñoom. Mu daal di takk bomb, ñu faatoondoo ñoom ñëpp, moom mu dem àjjana, ñoom ñu dem sawara, ñun Sénégal raxasu ba set. Wa ilaa mu yeb leen ci gaal ne dama leen di génne réew mi, fa ngeen di firee. Mu demee këpp gaal gi ci digg géej ga, ñëpp màbb, mu dee dem àjjana, ña ca des dem safara, ñëpp noppalu.
Leen dinaa la ko wax jàng.
Ah.
Maam Matar Gueye Jamra.
Waaw.
Njugub Jamra.
Waaw.
Su ngeen ko dugaloon ci néeg, dóor bomb, du dee ndax extraterrestre. Xanaa gisoo kanamu Maam Matar Jamra gi? Maam Matar Jamra extraterrestre.
Moom nañu dimbali waaye na def loolu, loolu jihaad la de, buy dee di dem àjjana.
Maam Matar Jamra du dee, extraterrestre la, gisoo kanam gi?
Man waxuma dara, dama ne yëf yi ndonol bàyyi la wala?
Jël leen ko ngeen taal ko ngeen xool, du lakk.
Dama ne Jamra ndonol bàyyi la wala?
Mu ngi noonu daal, du dee de, Maam Matar de extraterrestre la.
Ah, man de bu ñuy dimbali woon ci loolu moom, ah, loolu de moom àjjana bu leer la moom, jihaad bu rëy la de, day mel ni ku demoon ca kii ba xare Badar ba.
Boo gisee ñi Yàlla lakk ba ñu génn safara waral duggaat biir safara, mooy kanamu Maam Matar, kanam gu xëm gi.
Yooyu yow wuyu ma yeggaleel di des, man munuma kii, maa ngi fii ci.
Alseeni ñëwal.
Xaw jiji boo paree def ma signe waaye message naa la, mais xam naa da nga jàppoon fan yi.
Waaw, fan yi moom dama jàppoon trop. Acca.
Man aussi dama amoon malade, moo tax revenir uma la plus tôt quoi.
Waaw, massa, mbaa mi ngi tane?
Mi ngi tane, waaw, c'est bon.
Alseeni, Alseeni ñëwal.
Jiji, nañ ma may waay, damay yekki añ.
Ñaanal Alseeni.
Yàgg naa fi trop.
Ñaanal Alseeni.
Waaw, ah.
Alseyni.
Doo may sa gel boobu ci suuf boo ko wóoloo, bu dee amul sida. Acca, ñëwal.
Voilà gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Imam, maa ngi lay nuyu di la ziar, di rafetlu aussi liggéey bu am solo bi nga xamante ne dama lay seetaan fan yii yëpp, yaa tax nelawatuma guddi. Am na benn panel barki démb, fekk naa la fa ak defante gu tar gu neex. Ñu la koy sante nag parce que bu ñu jógee ne réew mi.
Moo tax Kabada danga ma war a teggil tuuma. Benn ndaw a fi dugg léegi, benn ndaw si jigéen, nee na man maa dàq defante Aken. Ma ne ko Aken dabuma ko sax.
Aken moom, Aken de ay kaanem ak poobaram la yor di ko suye ba pare nag, bu ko defee day tëj microom nag ne tekk, ñuy xataraayu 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 ba sonn, mu doog a génnaat waxaat bal noppi. Barki dem ba 5 heures du matin ba bi muy wàcc live ba, maa nga ca live ba, ci laa doog a wàcc. Ki doon bind ci suuf di saaga waa ji, man mii la, ci sama beneen compte bi mooy biñ lay attaqué noonu. Waaye sant Yàlla rek bi ñu amee ay jàmbaar, ñenn ñu góor ñu mel ni yéen te góore lool, te di ko defante nag, te di ko teg ci yoon.
Aken bu may nelaw mi ngi defante, bu may yeewoo mi ngi defante, bu may liggéey mi ngi defante, bu may defante mi ngi defante.
Aken Du nelaw.
Kooku dabuma ko.
Barke Yàlla du nelaw. Barke démb laa la wax, ba 5 heures du matin maa ngi xoole. Démb ba 4 heures du matin maa ngi xoole laa la wax, man dama koy topp.
Bu tàkkee ci defante moo raw maîtrise ratatatatata. Man sax man kii laa, Man du ma rafal, mais moom rafal la. Moo tax ndaw si da ngaa xamul ki ci kaw.
Te li ci
Boo ko xamoon
te li ci te li ci gën a garaaw nag, ay misilam sol sol yu bon la yor, yoo xamante ne bu ko laalee gars yi dañuy crise cardiaque. Sama sëriñ, waaw, mooy sama àjjana, mooy sama lii, waaw, mooy àjjana, mooy lii, mooy nangam. Ñu xataraayu. Man ma nekk ci suuf rek di dagg. Xam nga man moom ci dagg rek laay dox, damay dagg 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 ba seen yaay yi dootuñu dese. Waaye sant Maulana wa tabaraka bi nga xamante ne moom moo ñu boole, ñu doon ay njabootu Sénégal, doon njaboot gu bëgg réewam.
Akhenaton dama ko dab ci defante. Laa ilaha illa.
Bokku leen, bokku leen.
Dabuma ko sax.
Bokku leen, bokku leen. Loolu moom man mën naa la ko seedal nag, la ma la ngay sikk yëpp te duma la seedal dara parce que xam naa sa jikko, waaye bii moom dama la koy seedal.
Ah, kon de alhamdulilah.
Yow am na heure boo am te ne dangay nelaw moom. Waaye moom du nelaw. Ñu sant Maulana wa tabaraka mi ñu boole ñu doon njabootu Sénégal, doon aussi njaboot goo xamante ne gu bëgg réewam, ëlbatiku doon njabootu président Ousmane Sonko. Parce que li tax ma ne njabootu président Ousmane Sonko, dañoo bokk ak moom bëgg-bëgg, bokk ak moom lu ñuy xeex, bokk ak moom ay xalaat ak ay vision. Kon sant Yàlla la bu wér a wér a wér a wér a wér. May ñëw rek ci li nga xamante ne mooy xew-xew bi yëngal réew mi nag. Te boo bëggee dégg dëgg, bi réew mi yëngoo dafa yàgg. Waaye jiji, balaa may tàmbale, dama la yónni ci Mame Matar Gueye Jamra, ne ko sama mariage yaay la waxoon ne am na liste. Sama yaay ma ko net bi ñuy yóbbu waru gar yi, bi ñuy waaj a takki, ki waroon yóbbu guro yi ci la bokkoon. Sëy bi après timis lañ ko takk, moo tax mu am ku mel ni man mëta. Après timis lañ takk sëy bi parce que liste bi la waroon déposé ji te yóbbuwu ko. Ak boobu ak règlement de compte boobu amee naa ko ak Mame Matar Gueye, parce que listam bi moo mag sama mariage yaay. Ngaamam yooyu mel ni kalapet. Lu ma ci gën a métti, yow bu ñu la pelentewul, man dinaa la plainte, parce que nag yaa tardel sama yaay sëyam ba presque après timis bi ñuy waaj a julli géey lañ doog a takk sëy.
Nga ne ngaam yi li muy duróol?
Kalapet, kalapet, kalapet. Am naa ak moom problème bu rëy nag boo xamante ne kenn du ko, kenn duñu àtte. Man bi ma yëgee loolu ba tey aw ma jàmm, maa ngi koy wër ci réew mi. Mame Matar Gueye, yow ba nga demee ca ba nga man bi ma jombee bi ma la séenee ca télé ba nga dem toog di xuy xuyali ay bët nag mel ni looy sa bët yi di daw fu ne. Te xam nga lu tax moom def ma problème jiji? Mame Matar Gueye, bi ñuy rey xale yi génnul, ba ñuy def injustice génnul, ba ñuy jël di ñu toroxal génnul, bi réew mi tolloo ci mbas génnul, bi réew mi xiifee génnul. Mame Matar Gueye bu génnee fu silib feeñee la wala góor jigéen ñi ñu attaqué leen, mu ñëw taxaw naan lobby bi dafa rëy. Jaaji moom ku ñàkk fayda la, jaaji ku war a defanteeg yow la. Jaaji moomu nga teg choc rek, teg ko pression, jaaji ku war a defanteeg yow la. Parce que nag mënumaa d'accord liste boo xamante ne plus de 600 et quelques personnes nga seppi ci jaaji, naan jaaji guddi, jaaji bëccëg, yaa ngi dégg, jaaji suba, jaaji ngoon, yabaate romb fa. Te nee nga kër yi boo génnee liste bi sëy ya tas, kër ya tas, yaa ngi dégg, kër sëriñ sa tas. Mame Matar Gueye, kon wax ñu loo doon. Barke Yàlla jot na pour nga wax ñu loo doon. Ah na man je n'ai rien compris, te Yàlla rek a tax.
Bëggoon naa nga laajal ma ko benn question tamit.
Waaw.
Matar ba léegi waxul leen ne dañ ma jox liste bi, dafa ne dañoo juum ci sama email. Laajal ma emailu Mame Matar, lan la doon def ci groupe góor jigéen yi, email am lan lay def ci groupe góor jigéen
yi. Jox ma téléphone bee ci kaw la.
Lan la
Moom Matar Diop Baba daa maa ngi lay nuyu, baal ma.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mame Matar mi nga laal laa bëggoon a ñambaas rek, kon ñambaas moom yàqul sër, ma ne xaaral ma ñambaas ko ci. Mame Matar, wax naa leen ne gone yu bari dañ koy déglu te xamuñu ko. Mame Matar, xam nga dofoon na fi, xam nga Mame Matar ba léegi ay nagam naan siwul, xam nga wérul.
Ah, defoon na fi.
Dof na fi ba nekk dans le coma. Mame Matar dafa am ay nagam yu sàmmi, ñu ngi leen di wër ay ati at naan si wuñu ba léegi ci mbalka mi. Mame Matar wérul de.
Hee, problème yaa ngay démarré.
Boppam boobu di ma sa bopp njugub. Mame Matar dóorkatu marto la. Ablaye Wade la nekkoon di ko teg dil, Macky Sall ñëw mu di ko teg dil. Léegi Sonko ak Diomaye la soxla te mu amul accès ci ñoom, mu créé ab listam ci boppam boobu di dóor ay martom di teg këf Jamra goo xam ne moom Mame Matar, papaam ak papay Latif Gueye ñoo bokk ndey ak baay.
Góor gi Abbas Gueye moo jur Latif Gueye. Góor gi Malick Gueye jur Maam Makhtar Gueye. Kon góor gi Abbas Gueye mi nga xam ne moo jur Latif Gueye bu Jamra, moom moo bokk ak baayu Maam Makhtar Gueye mi tudd Malick Gueye. Seen ñaari baay yee bokk. Maam Makhtar Gueye ak Latif Gueye bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Seen ñaari papa yee bokk ndey ak baay.
Ah, léegi moom lu tax mu naan Latif magam la?
Turu Yàlla dafay exploiter turu Latif.
D'accord.
Da koy exploiter, système d'exploitation la, Windows la.
Kon daal moom baay bi moo
Nee na informatique la def moom, nee na informaticien la moom, nee na informaticien la, waaye virus la moom, virus la moom, virus la, du Capex kii, waaye nee na informaticien la. Léegi nag am na système d'exploitation Windows. Mame Matar comme Jamra, Latif Gueye ko monté. Latif Gueye ak Abdou Latif Gueye mi ngeen gis ak ñoom Sidy Lamine Niasse ñoo bokk créé Jamra ak Imam Massamba Diop. Ay tur laa yoon jox de. Latif Gueye bu Jamra nekkoon na responsable de la rédaction de Walfadjri. Walfadjri gi bi ko Sidy Lamine Niass, Latif Gueye daana fa bind, nekkoon na, amoon na fa responsabilité, mooy directeur de la rédaction Latif Gueye Jamra. Latif Gueye moomu nag Abbas Gueye ko jur. Abbas Gueye moom moo bokk ak Malick Gueye mi nga xam ne moo jur njugub mii Mame Matar Gueye.
Njugub papa ji moo tudd Malak Malick. Malick mooy Malak Gueye. Malak moo
Malick Gueye, Malick Gueye moomu nag ak góor gi Malick Gueye moomu ak góor gi Abbas Gueye mi jur Latif Gueye ñoo bokk ndey ak baay. Moom nag dafa usurpé Latif sama mag la, daal di dem sàcc Jamra, toog ci nag def ko dóorukaay, créé daal di comme nee na informatique la def, mu def ko système d'exploitation di exploiter Latif ak Jamra, nangu ko ci ay frère Latif ak i ñoom Imam Massamba Diop ak ñoom ñooñu, mu téye ko nag def ko ab socc, du socc te bëñu du weex mukk. Kii mooy Mame Matar Gueye Turian Jamra, moom rek a fa nekk benn ñebe asafula ñaar lañ, moom ak Pawlish.
Te ngay seet lii.
Mook Pawlish ñoo nekk Jamra, Pawlish.
Imaam, nga ne moo kan a fa nekk, mook Pawlish?
Mook Pawlish, waaw, ñoom ñaar.
Ahmed Cissé ak Ahmed Cissé moom kay ñu dof ñu moom kay ñu yenu àll.
Ahmed Cissé ban? Ahmed Cissé ban?
Ahmed Cissé mel na.
Rangu daal.
Ki muy geeral kooku di ko saaga ay ndey, yow foo nekk?
Rangu daal leen mbaxalam.
Jamra la nekkoon nag, ma wax la ko.
Rangu xam na leen. Papay Latif Gueye bu Jamra bi génn àdduna, ab góor gi Abbas Gueye. Góor gi Abbas Gueye nekkoon na député ca temps wu Senghor, Assemblée nationale bu France, nekkoon na député, góor gi Abbas Gueye.
Te ngay seet lii.
Le 17 juin 1951 ba le 1er décembre 1955, góor gi Abbas Gueye député la woon à l'Assemblée nationale française, parce que boobu Sénégal amagul indépendance. Ñoom Lamine Gueye ki ñoom Blaise Diagne temps ñu fi nekkee, fekk na sax Blaise génn àdduna, waaye Galandou ñëw après Lamine Gueye. Def naa moo fekkee jamono bi, jamonoy Lamine Gueye moom góor gi Abbas Gueye mi jur Latif bu Jamra nekkoon na député à l'Assemblée nationale française.
D'accord.
Notable lébu bu mag. Comme nag góor gi Abbas Gueye moom amoon na jaloore ndax nekkoon na député, nekk notable bu mag, jur Latif Gueye Jamra, Latif tamit ñëw am jaloore. Maam Matar Gueye moom baayam bi ko jur di Malick Gueye deful jaloore, Maam Matar deful jaloore, ñu dem sàcc boromi jaloore yi nag, daal di na ñoo leen jur ngir mën a teg dil.
Kan réewum sàcc jaloore aada la fi nag, sàcc jaloore.
Ay cogg, nee naa réewum nappaaje la ak réewum cogg, waaye man mi nga xam ne man bu waaba jiibee jaaree fee, jiiba waaba ju jaar fee, man maay loqati seen mbóot yëpp teg ci ko taabal ji ba ñëpp xam ñooy ñan. Truand la, Ousmane Sonko la masa bañ ba ñuy nekk ci opposition bi, Macky di ñu rey lay mu boobu laay xul ak moom xeex yu métti yoo xam nga, parce que booba mi ngi def le tout pour ñu bañ a falu. Ousmane Sonko lay bañ a dégg, di ko yàq lu ne, ànd ak Bara Sankaré bu sûreté urbaine, commissaire central Bara Sankaré bi doon jàpp di tëj force spéciale, dossier force spéciale Bara Sankaré ko boucler, defar ko, dégg nga maam, tappale dugal ma ci ne maay financé force spéciale, jàpp ñëpp tëj. Bara Sankaré boobu xaritam la moom, ku wax mu yóbbu ci Bara Sankaré mu jàpp.
Suñu xuloo bu metti ba waa TFM di la duural naan da ngaa.
Waaw, mu ngoog kenn TFM bind fee L'Observateur, Bara Sankaré boucler dossier na maay financé, wax a wax a wax, jàpp ñee tëj. Ci lu jeex boobu moom Mame Matar Gueye mi ngi ci biir boobu, Mame Matar Gueye ak Moussa Fall ak Bara Sankaré ñoo nekkoon ci réew mi rek def seen tappale, ànd ak seeni procureur yu mën a tappale, Bassirou Gueye, Abdou Karim Diop, Dóorkatu martu yëpp. Moo tax xeex bi jeexagul de.
Xaajagul.
Tàmbalee bi sax il faut que ñu dugal leen ci kaso yi ñoom ñëpp. Léegi nag Pawlish la recruter. Pawlish laa mas a xam ci benn ku Jamra recruter Pawlish. Léegi nag ngóor jigéen gi ñëw mu génnewaat liste ba nga xam ne daal di def xew-xew bi nag mu def ko marché Dubaï. Sama papa di wax, sama papa dafa maa wax na ma Sénégal marché Dubaï la. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma lépp la ñuy waxaale fii. Mu ne ma dëkk bi wóorul. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma lépp dañ koy waxaale, lépp waxaale la, lépp la ñuy layal marché Dubaï. Waaye xew-xewu góor jigéen bi moo koy dëggal. Gis nga bi coow li ne cos dafa jógaat daal di indi liste ba, liste bi mooy dóorukaay bi de. Mu ne marché Dubaï ubbi na, muy waxaale. Am naa liste waaye nañ ma woo, nañ ma woo pour mu waxaale.
Liste ba mooy liste ba mu yoroon jamono ja yaayu Kabada di sëy ba léegi.
Jamonoy Senghor, liste jamonoy Senghor ba moom.
Yow du liste boobu la. Yow looloo ma naqari. Sama sëyu yaay bi mu tardé ndax listam bi.
Waaye bu soobee Yàlla nit ñi daañu yeewu par force, daañu xam kii fait quoi. Dégg naa nag.
Daawuda bi nekk fële dafa ne.
Ah.
Daawuda nee na bis bu Matar Gueye publier liste bi keroog Jamra fay. Moo tax liste bi da koy wax rek mais du ko mos a publier parce que bis bu ko waxee rek keroog la Jamra di fay, su bëggul Jamra fay.
Bu koy def Jamra di fay Jamra nag.
Jiji, dafa am lu ma la bëgg a laajte.
Waaw.
Ça va, na ngeen def?
Yii, yow war a koo wax léegi de.
Jamil Bangoura moo ma envoyé message.
Baax na daal, waxal.
Nee na ma laajte ko, nee na daf may laajte kan moo ma jox numéro téléphone am balaa mu mën a communiquer ak man. Mais moom saa yu bu la envoyé message rek, mais automatique rek da ngay gisaat message bi, da koy dindiwaat.
Waa, laaj ko mu laaj la man kan moo ma jox numéro.
Ma waxaat ko lan?
Xoolal bu fi yow tëjal sa micro.
Waa, tëj naa, noppi naa.
Aken nag aken ñii ñoo xam gaa yi nag ñii. Ñii ñoo xam.
Teel ngaa fre de la coon sekk naan signalé ca teel ngaa signalé fare na de, xaw ma lu xew nag.
Damay signalé ca teel ndax bëgguma ku ma dugal.
Ah, baax na kon, waa tegal sa tànk ci frein bi kon.
Déet, nee naa ko moment bi comme gaa yaa ngi wër, ñu ngi génne seen liste bopp, buñ leen jiitu nañ taxaw, nañ taxaw.
Man de ba ma ko wëlbatee dugg ci xalwa, dem ci Màkka, tawaaf kaaba gi, fu teg Sénégal fu ne, wëlbati ko ci wet gu ne, lu ma wëlbati rek mu jox ma nappaaje. Ma ne réew mi nappaaje, réewum nappaaje la.
Akan gis nga maa ci suuf li mu yor ci liste moo raw bu Maam Matar.
Da ngay seet li turu Yàlla bu nekk jëfandikoo naa ko pour xam Sénégal nu mu tuddee, waaye tur bu ma dugal, bu ma dóoree, bu wëlbatikoo génnee ma nappaaje. Ma ne réew mi kon nappaaje ko yore, nappaaje.
Barki Rasul, réew mi.
Lii mooy Sénégal. La pâtisserie nee na kuy financé Jamra. Jamra en partie Ablaye Wade ko doon financé. Après Macky Sall bi Latif di dund, Ablaye Wade moo leen créé le ONG Afrique Aide Afrique, AAA. ONG boobu Afrique Aide Afrique, ñu jox ko Latif Gueye. Les gis nga de, ironie du sort, Latif li ko lancé mooy ay antirétroviraux, ay vaccin wala boog ay médicaments yoo xam ne dafay wàññi dangaru virusu sida bi. Ñu créé ko ca bi sida bi am doole dëgg dëgg dëgg, Nations Unies daal di koy subventionné. Ñu ne nañ ko may dëkk yi nga xam ne dañoo ndóol, ñu mën a faj seen ñi nga xam ne dañoo am virus sida bi, muy les antirétroviraux. Ñu jox leen ko gratuitement. Ablaye Wade doon créé ab le plan Oméga, Thabo Mbeki créé plan am, ñuy concurrence di wax, ñu jox ko Ablaye Wade. Ablaye Wade ne Latif: dama créé ONG, ma jox la médicament antirétroviraux yi contre le sida. Nations Unies ko joxe nag, dañ ko subventionné, kenn amul droit jaay ko. Boîte yi dañ cey bind: ces médicaments ne sont pas destinés à la vente. Mame Matar Gueye ngi ma déglu de. Ñu jël médicament yi ay centaine de millions, daal di dem effacer mention n'est pas destiné à vente bi, xoos ko, def ko, daal di koy reconditionné ci ay boîte, di ko jaay ci sous région bi, dëkk yëpp, laxas ci xaalis bu du jeex. Ablaye Wade mer ci coow la ca am, kenn xamul nu mu toll. D'ailleurs jàppoon nañ ci Latif Gueye ba def ko. Latif Gueye mi ngi woon ci kaso bi. Xëy na gone yi mburaage yi yëy dax yëy jaxato, yéen ñi mujj juddu léegi barki
Imaam, Imam deewu Latif Gueye sax dafa luusoon de ba léegi nii deewu Latif Gueye accident am.
Léegi dafa am Coow dégg nga yooyu yëpp am coow.
Waaw kay, loolu fàttewuñ ko.
Jàpp bi moom ñu ngi koy fàttaliku. Imam, doxalal fi nga nekk, baax na. Jàpp bi ñu ngi koy fàttaliku, demal.
Waaw, ci loolu lañ ko jàppee woon ba def ko ci kaso bi ak la ca xew ak yëpp, mais comme génn na àdduna moom ñeemale ko fa. Waaye njugub mii moom, njugub booba moom fa la ñëw, Latif jël ko en tant que cousin am di ko def mu ne informaticien la. Latif jox ko ma machine bi, xamul fu ñu taalee ordinateur bi. Latif ne ko: Yow foo jàngee informatique? Daal ne ko: Waaw, du ma la dàq ndax sama cousin nga, waaye courrier yi may bind muy dem présidence ak primature, correspondance yi day ko yóbbu, boo demee photocopier ko, boo ko déposé ñu déchargé la ko, nga indil ma ko, nga nekk sama coursier. Mu def ko coursier moom Matar Gueye njugub mi.
Déet waay.
Waaw, mu nekk fa coursier ba ni Latif dee goo xam ne mort subite boo xam ne ak la am ca dee ga ak coow la ca am ak kaso bi ñu ko jàppee woon nag, scandale antirétroviraux Afrique aide Afrique ak yooyu yëpp nga xam ne comme génn na àdduna duñ ko sori ndax ay mbokkam tam ñi ngi dund te ñoom it ñooñu ëpp naqar, ñi bokk ak Latif ndey ak baay ñooñu ëpp naqar ci njugub mi. Ñoom ñooñu gën a mere njugub ndax njugub dafa yàq seenu der, yàq seen tur, yàq seen xeet, yàq seen lépp. Ndax lan? Am poñet xaalis. Njugub mi Mame Matar Gueye ñu dàkkantele ko Jamra te moomul Jamra, Jamra da ko usurpé. Imam Massamba Diop nag moom laay waxal, moom nag imam Massamba Diop moom ci ñi créé Jamra la bokk. Waaye moom njugub da koo nappa napp napp ba mu daw làqatu, moom yor ay jeegam, yor ab école am di jàngale, di encaissé xaalisam, yor ay jeegam, moom imam Massamba Diop. Waaye maa ngi koy woo ne ko na génn wax ci Jamra. Daañu woo Sénégal gépp ñu génn manifester de, parce que njublan gi Jamra nekk ci réew mi te Mame Matar Gueye jiitu ko te moomul Jamra, te ñi moom Jamra ñi ngi ci dëkk bi ne patt jàpp seen njàmbur, bàyyi njugub moom Mame Matar Gueye mu nekk fii nga xam ne moom def na ñaata, def na ay at dans le coma, dañ ko ndëppal, yóbbu ko ci ay xàmb, sang ko, def lu ne ba lii ñu am ci kus néew ci moom ñu mën ko ci am. Waaye moom dégg nga maam bopp ba këlbite woon na bu yàgg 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 yàgg. Ndax lan? Ndax jubadi. Macky Sall mi ko daan fayal këram nag, di ko jox oto ki carburant, léegi nekkatu fi, mu ànd ak Bara Sankaré. Ku wax mu napp la, ku wax mu napp la, dama lay tëj de, damay jàpp booba ànd ak procureur yi nga xam ne booba ñoo téye réew mi, di nappaaje ko buuma ko bummi. Xuloo na fekk rangu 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 dóor ko mbaxalu puuj paaj bu neex, mu def rangu xarit. Rangu moom xam na Matar Gueye. Bu ngeen bëggee xam ko muy Matar Gueye ndax yor na listam déet, woo leen rangu. Rangu moom xam na koy Matar Gueye, xam na ko bu baax, lekki na fa mbaxal ba tey. Rangu nee na sama mbaxal sama kër gi la daan lekkee si mbaxal man rangu mi. Waaw, na ko weddi. Kon kooku ay listam bu ngeen koy xaar day tappale, dóor katu maxtu la. Yàgg ba may bañ nekk ci opposition bi laa koy wax, mu yàq sama der nag, montage ma ne maay saaga xalif généraux yi, maay lii, maay laa, sosal ma, waxal ma lu ne. Am na ku ma yónnee ab postam barki démb, waaye nee na ma sa waay léegi dootu la tudd de, da lay gaari waale. Ma ne ko daa folli ko, moo tax léegi falootul. Bara sànq rek, Moussa Fall nekkatuñ fi, ak Abdou Karim Diop procureur rek, ak Bassirou Gueye, ñooñu fi nekkoon.
Barke démb da la doon tudd, barke démb da la doon tudd, maa ko doon seetaan, fa laa jëmoon di.
Ah waaw, moom xam na ne xam naa ko. Ah, tudd na ma, xam nga
Tudd na la barke démb, mu naan ku mel ni Akhenaton te bon. Wuy sama ndey.
Ni mu ni ma ko xamee.
Barke Yàlla, gis nga réew mi Bu yaboo ñu damate ko, ku nekk ñu jox la sa damit.
Mooy yow dama koo xam.
Ba may seetaan live bam bi, Sénégalais yëpp ñu bind Akhenaton Mame Matar Gueye, ban épisode la? Épisode 25, ñi naan épisode.
Non, du mos a jeex. Barke démb rek tudd na ko, barke démb rek maa ko doon seetaan.
Man
Xam nga man bu nit ñi nelaw, maa ngi ci internet, maa ngi Akhenaton a yem, amuñu nelaw, man du ma nelaw.
Man kay du ma muñal man.
Aken booy yi léegi dañ koy merloo. Mame Matar buy wax rek, boo demee ci commentaire dañ ko naan ñu ngi woowee Aken, ñu ngi woowee Aken. Mame Matar bu tiitee rek xol bi day gën a bon.
Ni mu ñàkkee jom.
Guigui, liste boobu est-ce que du Latif moo ko moom? Ci Latif la ko jëlee de.
Ko leen da laa bëgg, maa yow dañoo am règlement de compte. Loolu laa ko njëkk bindal. Mu ne ban règlement de compte? Ma ne ko sama mariage yaay ba yaa tax ñu takk ko géeyee. Xoolal ay ree la ma def, romb ma, faalewul sama day sax.
Caay caay gi nekk.
Waa léegi ma continuer rek wala ak yeggale yeggale.
Vas-y, waaw, demal. Waaw, dama ko doon ñambaas ba fii Mame Matar Gueye rek. Malick Gueye moo ko jur. Malick Gueye moo jur Mame Matar Gueye. Abbas Gueye jur Latif Gueye bu Jamra. Kon Latif Gueye ak Mame Matar Gueye ay cousin lañu, duñu ay mag ak rak. Loolu na ko Sénégal yëpp xam. Moom nag day tappale fu mu dem na Latif Gueye sama mag, di ko mbubboo ngir bëgg a jariñu Latif Gueye, parce que sénégalais Latif
Laa jëree nee na nga jël ko.
Ñambaas yàqul sër. Te war a wax dëgg neex Yàlla, ginnaaw yéenay sama mbokk, damaa bëgg ngeen jàppale ma ci guerre bi ma am ak moom, parce que règlement de compte la. Voilà. Ma ne ñun xamuñu woon lan la signifié, mais bu ñu demee ba xam lan moo lan la góor jigéen di signifié, nañ ko wax te dee. Mame Matar Gueye la. Bu ñu xàmmee seen drapeau bi, Mame Matar Gueye la, parce que lépp nag moo toog ci télé bi di ñu ko expliquer, dem ba ñu xam lan mooy drapeau bi, parce que nag ñun borom ñaari tur yi rek lañ doon wax. Léegi nag dama bëgg bu nekkee nag la muy wax naan yor na liste, listam boobu nga xamante ne sama mariage yaay la woon, te sama yaay ma ko nettali, na am ngor mu teg ko ci table bi. Bu dul loolu man duma ko wàcc de, wóor na Yàlla. Ma ñëw ci li nga xamante ne tey ñi naan Pape Cheikh Diallo dafa baax, mais yéen damaa bëgg ngeen wax ma fii koo fi ne diw bandi la, reykat la, dañ naan dafa baax. Diw góor jigéen la, dañ naan dafa baax. Diw faramason la, dañ naan dafa baax. Diw dealer la, dañ naan dafa baax. Kon ñan ñoo bon quoi? Ñun wala kaana yi. Gis nga, boo bëggee dégg dëgg, naa fekk boo koy wër ba ñëw Sénégal da ngay droité nga toog. Naa fekk ngeen hypocrite ngeen, ñàkk ngeen kersa, mën ngeen yàq ay gor, mën ngeen xool lu ñaaw ngeen koy seetaan te doo leen ci yëy, doo leen ci yàbbi, mu mel ni du yéen. Man looloo ma métti. Te nag damaa bëgg nag yéen góor ñi, yéen laay waxal, guerre bi seen guerre la. Damaa gis yéen a ngi koy tourné di tourné waat naan jigéen ñi yéen ay def lii, yéen a yóbbu ñi, yéen a yóbbu. Ma ne góor, guerre bi seen guerre la. Maag laa guerrière jar nañu, ñoo bokk jëkkër, mu ngi nii toog te góoru Yàlla la. Yaa ngi may dégg. Léegi nag yéen ñi nga xamante ne nag amagu leen, bu yaboo ngeen xoolaat seen bopp. Ñun am nañu ful lay yar suñu bopp te toog. Ñun combat bi mooy suñu première jëkkër. Ñun de Yàlla dafa dogal dañoo fas yéenewul sëy lu dul président Ousmane Sonko dem palais.
Kan mooy seen jëkkër yéen ñaar?
Waaye yow, ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi kay, kon jarul may wax kan mooy suñu jëkkër.
Waaye Kabada, dama ne li ngay wax bul ko ragal, moom mii moo d'accord ak ñun ne dama ne Kabada, déglu ma, moom moo d'accord ne
Ragaluma ko fal.
Dof naa bay dugg ci ñaari góor.
waa xaaral. Moom moo d'accord ne benn mooy suñu jëkkër, ñaareel ba moo d'accord ne amul aye ci néeg bi wala ci néeg bi, nee na ñun ñaar ñëpp benn néeg la ñuy bokk mu nekk ci digg bi.
Ñooy bokk benn lal moo ko waxoon de. Sénégal yëpp di ko dégg.
Kon kay kon Kon kay leer na, continuer.
Man maa ko seede, man mii maa ko seede.
Continuer. Merci beaucoup Dekman, merci beaucoup.
May leen ma tontu, may leen ma tontu. Dama ne xam nga xew-xew dafa am ci réew mi, muy ñaari góor yu bokk jëkkër.
Jërëjëf.
Xam nga loolu lu bees la ci réew mi. Man dama xalaatul xëy suba takk ñaari jigéen ñu xëy suba góor gu ëmb xew ci réew mi. Man ku ma ëmbal laay bañ, yéen ñaar.
Yow fii kenn du la ëmbal ci ñun ñaar. Yow, ñun ak yow bi ñu waxantee ak léegi depuis 2022 la ba tey la sëy bi lañ ko wax, te dog maay na ngi nii wax na ko. Nit ñaa ngi toog ci suuf, fekkee nañ lépp nag. Te nit nag da ngay téye sa kàddu. Fii ñaari jabar nga am ci internet bi, nga bëgg ko nga bañ ko, keneen koo ci jéem a roofaat. Maa ngi dégg sànq ñu naan la yaa ngi lee rek fooy jàdd ak fooy nangam.
Keroog bu mu leen woo Appel vidéo sax sama kanam la.
Waaw kay, buñ la woowee nga daw.
Déedéet Kabada, xaaral, mu ngi xas góor jigéen ñi nag, waaye moom mbiram dafa jaral lijjanti. Yow ñaata la la ña naka la la ñaari ponkalu jeeg di woowee appel vidéo ne dañuy lëmbal, nga ne dee, nga ne dee, nga dëpp téléphone bi, nga ne loolu doo ko fekkee, nga ne dee loolu du am.
Nga naan ku ma woo ci man nangam
Yow yaa ngi wax góor jigéen gi, waaye dañ laa war a lijjanti.
Encastré sa bopp day encastré sa bopp de ba sida bi génnee ba tey, ku mu neex nga bañ a wuyu appel vidéo.
Ma ne fii avant sida bi génn la lii xew.
Boobu lëmbal Lëmbal gi avant sida bi la woon. Ñu woo visa mu nekk suñu seede nga daw, ñu woo visa mu nekk suñu seede nga ne dee doo ko xool.
Waaw. Nga daw.
Loolu avant sida bi la.
Ñëpp leen dem wax ci débat bi, nanguwuma, ma bañ. Loolu kay xanaa leer na. Dañ ma bàyyi waay.
Kon nag gars yi lijjanti leen kaawu jijji, loolay wax ji nag. Waaw kay, kon nag gars yi li ma leen di xamal, coow li coowul góor ñi la, du coowul jigéen ñi. Maa ngi dégg ñu naan jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi. Déedéet, bàyyi leen ba bu lesbienne yi ñëw, parce que xam naa ne saison boobu léegi mu ubbi, am nay rumeur yu ma ci dégg. Boobaa nag ngeen ñëw ci femme yi ñu nangu, waaye bii góor guy ruux moroomu góoram la. Kon nañu lijjanti kaawu góor ñi. Na réew mi manqué na góor àllub neen. Maa ngi dégg sànq ku naan góor manqué wul, ankay aka manqué amu fi ci réew mi. E ku ci am moyal jàppal ba mu dëgër, dafa manqué.
Mais Guigui, doo takk carotte bi wala tey carotte bi amul collier bi, collier carotte bi, sa volume ñëwul de.
Amul de.
Semaine prochaine laay commencé carotte gi.
Aha, ak musoo bi, bu fàtte musoo bi.
Waaw, loolu semaine prochaine laa leen di sàjjil à partir de suba wala ginnaaw suba.
Waaw, baax na. Mais yëg nga paa bi, paa géwël bi nga xamante ne doomam dafa gaañu woon ndax bi mu ko bettee. Waaw, noppi naa, noppi naa, noppi naa.
Waay waay waay, du ngeen ma tëjal micro ki tëjal. Xaaral ba ci kanam rek Kabada yeggalil. Ah waay.
Voilà, may ma daanelee foofu, may wax na xale jigéen ñi, kuy wut jëkkër, demal wuti taalibe président Ousmane Sonko. Waxuma la ab patriote de, waxuma la ab leneen, damal ne demal wuti ci daayira président Ousmane Sonko bii, mooy ñun ñii ñu naan ay taalibeem lañ. Demal nga wuti ci jëkkër te nga xam ne du veillage te du joxe ginnaaw. Bu amul lum la jox sax te nga sëy, nga xam ne di nga am góor tigi. Xam naa ne moom coono ak xuloo ak xeex dina la rey, parce que loolu la ñu xam te ñun mën nañu sëy àllum neen. Dem leen ku ci am benn téel ba mu dëgër mooy te na nga gore. Boo gisee sa xarit, jëlal nga ne ko kaay sëñ bi, jëlal kii ñaareel, parce que lii xew ci réew mi bëgguma mu dugg suñu biir kër gi. Ñun suñu kër gi dañ koo sécuriser, dañ koo dénk koo xamante ne ab mujaddid la, mu jiital ñu, ñu ànd ak moom ci ngor ak dignité. New ñu fi góor ñi di joxe ginnaaw, jigéen ñi di joxe ci kanam, di mbalañ mbalañ ji mel ni ay xawma mbaam. Doxewuñu noonu. Kon nag gars yi, dama leen di ñaan te Yàlla tax, wëri leen jëkkëru patriote. Bu leen na xolal yéen nag góoru patriote yi, ñàkk ngeen fayda te bëggu ndey lu yomb nag. Ma wax leen dëgg, bu fi kenn ñëw naan la tuub naa, ab patriote laa, nga ne ko soyez bienvenu. Feebar bi day law de. Nan réew mi boo buggee dégg dëgg, kër Ousmane Sonko rek la feebar bi laalagul, waaye foo laal ci Sénégal laa la wax, foo laal rek, foo tuuse rek, feebar baa nga fa. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ma tëjee foofu sama micro.
Acca.
Jibi Dara patriote la de, Jibi Dara.
Alseeni, Alseeni, Alseeni.
Waaw, maa ngi leen di ziare.
Alseeni, Alseeni, gis naa la keroog nga jël sa jabar nga
Mais Jiji, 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 balaa kii di wax, demal wëral kii vidéo kii bi, Serif Ahmed ay Serif Ibrahima Aïdara bi, parce que tey jii la waxoon ne lay yóbbu, moom lay yóbbu listem, parce que am na góor jigéen yu mu découvrir boo koo xam ne nii sëriñ la te dafay tëddee ay taalibe ca Mbuur. Wëral vidéo bi, da nga ko gis. Ibrahima, Serif Ibrahima.
Serif Ibrahima, téye naa ay vidéo am nii, mais gisaguma fu mu yóbboo de plainte de, gisaguma ko.
Waaw, tey de la waxoon la koy yóbbu tey.
Tey nañu xaar ba mu ci léegi suba, suba laay suba bi laa koy song moom.
Gigi, maa ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Mais moom gom naa lu mu wax, moom vidéo yi mu wax noonu, man gom naa ko. Waaye gis nga Mame Matar, moom ci communication la nekk, moom day promouvoir mbirum ngóor jigéen, parce que boo leen xoolee lu Akitoon wax sànq rek, moom fu mu jaar ba gars yi mun ko envoyé ci email am te bokkul si ñoom. Yow juumuñ ñu jal ci yow, juumuñ ñu dal ci man, waaye moom réew mi ñu mu bare ñëpp te moom mu leen di xeex ba pare, ñoom bu ñu juumee ci moom la ñuy dal. Ba pare mu ne moom dafa am ay kër sëriñ yoo xamante ni daf ñu bokk ak journaliste, mu compté rek mooy ñoo xamante ni moom jàpp na ñoom ñoo téye réew bi pour bu liste boobu bu génnee réew bi day toj. Waaye est-ce que moom gëm na Yàlla? Nit boo gomee Yàlla, yow nooy xoolee ay kii ab sëriñ la wala kii lii la? Yow li ngay xeex cause bu noble la, ndax ci Yàlla la jëm. Waaye yow noo ci xoolee nit? Bu dee dëgg la, bu dee yow li ngay xeex dëgg la, waaye xam nga ni moom day promouvoir mbirum góor jigéen. Képp ku nekk foofu di jàppee boppam ab kilifa, xam nga ni yaa ngi ci mbir bi, nga ragal nga ñëw ci moom nga am loo ko compal, parce que moom day business mbir bi, business képp la. Moo tax mu koy wax, muy communiquer, di bandi bandilu, di napp. Bu génnee ku wax mu dal sa kaw. Yow bu demee bay wax mi yaay gisee man li nga ma envoyé, bu dee danga ma ko teeloon envoyé, yow looy jotante ak ñii nii di yor seen WhatsApp, ñu lay envoyé ay photo? Non, man dama def taatu nen, defuma taatu nen. Nga xam ne ni ab kilifa kii ab saay-saay la, du nitu dara. Lu muy def ñi yëpp yëpp yëpp, ay woote conférence, ay woote manifestation, yooyu yëpp ay door martu la. Mu ànd ak nag ay xar ak béy, mooy ñu mel ni Abdou Karim Gueye, xamuñu dara ndeysaan lu ci lu ñuy daw, xamuñu dara. Ay béy la ànd la, béy rek la jiital ndeysaan, mu leen di manipuler, moom mu ci dundal këram, di ci dundal ay doomam, di happiness seen kaw, di yor si seen góor jigéen yi nag di leen neexal.
Parce que moom nee na sax musul bind courrier ci ambassade yi pour non, moom dafa bind courrier ci ambassade yi pour xamal leen ne dafa am ku ko jiiñ, mu ne góor jigéen yi dañ leen di xatal, dañ leen di bunt xatal ci dëkk bi. Kon moom lan lay xeex? Kon bu bunt xatalul kay góor jigéen yi, kon moom lan lay xeex? Xeex boobu lan mooy njëriñam? Kon ñoom bu ñu amee muy mu ne am liberté ci moom, kon moom xeex boobu lan lay firi? Nga xam ne ni magum tàppalee la, boo xoolee kanam bi sax nga xam ne mag bu yàgg dox ci mbirum say-say, mag bu say-say la. Barke Seydina Muhammad, ku dégg mun a déglu nit nga xam ne ni kii waxul ak ñun. Moom bu génnee ñu muy protéger ñoom lay waxal, parce que bu génnee day napp Sénégal yi, moo ñii ñu am doole lañu. Dossier bi ma yor ak liste bi ma yor, yorul dara, dara la yorul, dara la yorul. Lu mu xam rek la ñu xam mooy góor jigéen yii ni dañ leen doon seetaan ci télé, waaye mënuñ ci ñoom dara ndax protection la ñu amoon. Ñun ñëpp xam nañ ñi ay góor jigéen lañu, ñun ñëpp xam nañ ko. Amul ku fi xamul ñii ki nekk ci télé bi góor jigéen la, musicien bi góor jigéen la. Xëy na kay sew sewaan yi la ñu xamul woon, mooy sew sewaan yi yu ñu jàpp. Waaw, ak virus bi tamit mooy feebar bi nuñ fa ñëwee, ñun ñëpp ñu am traumatisme parce que ñëpp ragal, ñëpp tiit, parce que bu xewee ci réew xamoo kan ak kan ñoo ci bokk. Loolu mooy tiitaange bi. Waaye ñii kay xam nañ ay góor jigéen lañu, loolu kay ñëpp xam nañ ko. Waaw, mais ñu fi toogoon nag ak ñeneen ñu fi nekkoon, ñoom ñëpp ñoo leen di leen protéger rek, ñu am seen ay récépissé di tambambaalo. Moom mu xam ay mu yor ay récépissé balaa ngay dem ci ay kii nu mu tudd sax, mooy nitu APR bi. Man sax nitu APR yi, wax dëgg fa Yàlla, commencé naa leen sax fàtte. Waaye yow nga yor seen liste, nga dem ba ci ñoom, nga wonee liste bi, ñoom fulluwuñ liste bi, waaye population bi yow mu ñu ngi ànd ak yow. Li ngay xeex loolu la ñuy xeex. Waaye léegi lan moo la téye di publier liste bi, ñëpp xam kan ak kan ñoo ci bokk, ban sëriñ? Bu waxee bu mu ne non, dafa am ay sëriñ, mais sëriñ du bokk ci lii. Nañu waxante rek, kooku du sëriñ, kooku du nitu Yàlla, kooku gëmul Yàlla, kooku weddi na Yàlla ba pare. Ku weddi Yàlla ba pare nga koy boole ci ay sëriñ, nga naan non, dafa am ay sëriñ. Kooku sëriñ la? Fu mu nekkee sëriñ? Nit koo xamante ni yow mun ngaa joxe sa ginnaaw, nga naan ko kooku nitu Yàlla la, nga bukk boole ci ay nitu Yàlla. Xoolal leen communication Mame Matar nu mu garaawee. Ak nu muy manipuler Sénégalais yi.
Seen bi am na am na seen bu mag bu ci nekk boo xamante ni mu ngi yor ay taalibeem bu mag bu ci nekk.
Amul, kooku du sëriñ. Du sëriñ. Non, du sëriñ. Bu leen tuddee sëriñ bu mag, parce que boo leen tuddee sëriñ bu mag.
Gigi Noppi naa, noppi naa.
Baax na daal.
Gis nga Gigi, même bu jàngoon ba yey kayit yi, du sëriñ. Sëriñ du bokk ci lii. Bis bu nga ci bokkee ba ñu utiliser la, nga joxe sa ginnaaw wala nga joxe sa kanam, nga sëy ak nit ki, nekkutoo sëriñ. Yow ak sëriñ moom tàggoo leen ba tàggu nga ci mbirum sëriñ ba ilaa yow mi diin. Kooku du sëriñ. Mame Matar day nappaate di xokkalaate nag Sénégalais yi, di leen napp. Moom muy toog fu mu toog di encaisser lu muy encaisser ba pare, bu ñu ne bu ko neexee rek mu yëngal gem bi, waaw, génn leen, dafa am ay sëriñ ñi ma gis, dafa am ay musiciens yi ma gis. Yow ñoo munti gis. Kon boo gisee ba pare da ngay wax rek, dem te daal sa kër di encaisser li ngay encaisser. Bàyyil Sénégalais yi nag ci jàmm ak salaam, nga bàyyi say manipulation bi ngay def Sénégal yi. Gis nga Sénégal, ñun bu ñu jëlul suñu responsabilité ci Mame Matar Gueye mii, Yàlla xam na ne mbir bi moo koy lawal ci kër sëriñ yi. Mooy ñi ngeen jàpp ay sëriñ, moom moo fay lawal mbirum góor jigéen, parce que moom moo leen xamal drapeau góor jigéen. Bu ñu génnee seen mbecco yi, moo koy génnee. Lépp lu génn ci góor jigéen yi, moo koy génnee. Moom mooy promouvoir. Gis nga moom génnoon fi neen day xeex ak Wally Seck, xeexul ak benn Wally Seck, musuñu xeex ñoom ñaar, parce que ñoo bokk benn lobby la, ñoo bokk lu ñuy xeexandoo, lu ñuy xeexandoo ñoom ñoo ko bokk. Waaw, léegi nag mooy li may wax mooy, encore une fois, mooy suñu kaso yi, bu ñu tooñ ñeneen ñu ci bokkul. Képp koo xamante ni yow xam nga ni kooku dafa am sida, bul ko boole ak ñeneen ñoo xamante ni amuñ benn sida, parce que loolu du dëgg du yoon. Loolu du dëgg du yoon. Nañu xool foo xamante ni war nga leen sànni foofu, nga sànni leen foofu. Ñoom lu ñu def ñoom ñoo ko xam, parce que am nañu feebar bi ba pare. Lu ñu munti def nañ ko def seen biir la, parce que salte nañu ba pare kay. Bu ñu saltel ñeneen ñi ñoo xamante ni amuñ feebar, ay doomu jàmbur ngeen boole leen nit ñoo xamante ni amuñu benn jàngoor, après ngeen boole leen ci benn bërëb, munte ne. Nañu xool ci àll bi foo xamante ni fu gën a yaatu, ñu jàppaleen ba foofu noonu, ñu yóbbu leen ba foofu. Loolu mooy dëgg. Mais nit ñoo xamante ni feebar nañu, tu vois, après ñu yàq suñu société ba pare, te ñoom ñoo ko tey. Xam nañu feebar nañu ba pare. Kilifa yi ñu fi toon toog xam nañu ñii ay nit ñu feebar lañu, parce que kenn si ñoom du fajoo Sénégal, kenn si ñoom, parce que bugguñu xam, bugguñ nit ñi xam seen feebar.
Vraiment.
Léegi nag Yàlla weer na leen. Waaw, loo bëggoon wax Guigui? Loo bëggoon dolli ci mbir bi?
Déet, man kay dolliwu ma dara, yow rek laay déglu.
Waaw, léegi nag mooy li may wax mooy sensibilisation bu ñu war a def ñun, buñ ko xaar ci ay saay-saay. Gis nga saay-saay bu lay diriger, doo xam doo egg fi nga jëm.
Mame Matar Gueye mi bokkul ci combat bi ngeen foog. Moom nekkul fii pour xeexal population bi mbirum góor jigéen. Buy xeex mbirum góor jigéen, buy koy commencé ci moom la ñuy njëkk a téye, ndax moom moo nee na yor na dossier, te yor na dossier boo xamante ni mu ngi law ci dëkk bi di joxe ay feebar, waaye ñi mu ko joxe parce que dafa am ay sëriñ. Ban sëriñ moo nekk góor jigéen ba pare di wuyoo mbirum sëriñ? Sëriñ boobu fu mu exister ci àdduna amul. Ni doo nit munoo nekk góor jigéen ba pare nekk sëriñ, munte ne. Lan mooy sëriñ? Mooy kuy jàngale lu Yàlla wax. Waaye yow jégg nga loolu, yaa ngi joxe sa ginnaaw, nga naan kooku sëriñ la, kooku ngay protéger, nga xam ne ni yéen a yem.
En tout cas Wane naa fi ay sëriñ ñi doon maccanteeg, du ma ci waxaat.
ñoom ñoo yem. Ah, kooku di sëriñ. Ñooñu duñu sëriñ, dañ koy mbuuboo. Jàng nañ ba pare nag, du question jànguñu. Boo xamee lu Yàlla wax ba pare, doo ko pratiquer comme nu Yàlla nu mu ko waxee, yow bokkoo ci, bokkoo ci. Bu ñu wax waxi sëriñ, ñooñu duñu ay sëriñ. Mbirum góor jigéen bii nii, comme benn sëriñ bu fi génnoon, xaw ma démb, xaw ma barke démb la woon, nee na yor na ay vidéo fu ñu juutale kilifa, sëriñ la. Waaye loolu nag, vidéo yooyu, lan moo ko denc? Lan moo ko denc? Yow nga xam ne ni yow, est-ce que xam nga ni kooku noonu ñaata nit la wàll ak ñaata xale la tëddee ba nax leen, ñaata nit? Après kooku nga naan ko yow da nga koy sangu sutur, xam nga ni boo ko yóbbulee procureur, procureur du ci def dara. Ndax ñii nii feebar bii nii, bu dul woon France moo ci dugal loo xam nii pour enquête bi génn, est-ce que ñii dinañ leen enquête sax? Parce que mbirum góor jigéen bi dafa yàgg ci réew bi, dafa yàgg ci réew. Mbirum lesbienne ak mbirum góor jigéen du lu bees, du lu fi bees. Loo xamante ni mu ngi law ci dëkk bi, ay xale yi ndaw ñooy manière, ñu ngi ci TikTok bi ba fees.